Valda raxul dara, dàkkande kese lañ ko defaree. Produit Valda yi mën ngeen ko am suñuy boutique Valda yi, wala ngeen woote ci numéro 77 219 98 45, wala ngeen dem ci www.boutiquevalda.com. Valdafrique moo leen di may seen émission Allo Docteur.
Asalaamaaleykum mbokk déglukat yi, dalee nag jàmm ci seen émission Allo Docteur. Ma nuyu suñu invité, docteur Ousseynou Badiane. Docteur Badiane, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Rosalie. Di la gërëm, di la sant, di kontaan ci invitation bi nga xam ne invité waat nga ñu ko pour ñu dellu si fii pour waxtaan ci mbirum vaccination yi.
Docteur Badiane di suñu premier invité ci atum 2021. Lu ñuy dooree nag mooy présenter la nos meilleurs vœux, di la ñaanal atu jàmm, di ko ñaanal auditeur u Allo Docteur yëpp, di leen dalal ci émission Allo Docteur bu njëkk ci atum 2021. Damay wax auditeurs yi rek ne yow yaay coordonnateur bu programme élargi de vaccination. Comme ni ñu ko déggee tey, mbirum ñàkk la ñuy waxtaanee, waaye ñàkk bu aju ci wàllu mbas mi di Covid 19. Balaa ñuy sori ci waxtaan wi, docteur, damay bëgg rek nga fàttali auditeurs yi njëriñu vaccin mooy lan, lan moo tax ñuy ñàkk nit ñi.
Waaw, vaccin li ko tax a jóg mooy prévenir, maanaam fàggu, ñàkk moo tax ñu koy wax ñàkk, maanaam ñàkk nit ñi ba feebar du leen dal. Te li ko Wolof di waxee, fàggu moo gën faju, tubaab di ko wax mieux vaut prévenir que guérir. Donc vaccin loolu ko tax jóg mooy ci mesure de prévention la contre maladie. Donc mu nekk loo xam ne lu am solo la, parce que gis nañ ne li ngay investir ci prévention moo gën a néew fuuf li nga xam ne nii moom ngay investir soo deful prévention ba feebar boobu dugg. Donc moo tax ñàkk vaccin am solo.
Tey ñuy waxtaanee lu laale ak ñàkk bi soxal Covid 19. Ci ayu bés yi ñu génn, ministre de la santé ak directeur de la prévention ñu ngi doon wax ne ci atum 2021 bi, fekk njeexitalu weeru mars, xëy na Sénégal dina jot ci ab ñàkk boo xam ne moom la ñu jagleel fàggandiku Covid 19. Waaye Sénégal niki dëkk yu bari yoo xam ne dañoo bokk ci initiative COVAX. Ñuy dégg COVAX, moom mooy lan?
Waaw, COVAX boo ko déggee, initiative COVAX maanaam coalition la, maanaam ci wolof mooy nit ñoo xam ne dañoo boole seen doole. Coalition bi li ko tax a jóg mooy yombal dëkk yi nga xam ne dañoo néew doole pour ñu mën a su vaccin amee, vaccin Covid, ñu mën cee jot. Parce que li ñu gis mooy ñi ko sos, maanaam OMS ak Gavi, UNICEF ak yenn partenaires, dañoo gis ne depuis bi mbas mi amee, ba nga xam ne idée vaccination bi génn na, ba nga xam ne ñi ngi laboratoire yi commencé nañu gëstu pour développer vaccin, dañoo gis ne pays yi nga xam ne dañoo am doole dañoo commencé di commander vaccin yi nga xam ne sax déjà amagul, di commander ay millions ay millions de doses. Ñu xam ne lii suñ ko bàyyee, bis bu vaccin amee, pays yi nga xam ne dañoo am doole ñoom ñooy aakimoo vaccin yi, ñi nga xam ne dañoo néew doole duñ ci mën a jot. Donc ñu taxawal coalition boobu pour que ñu def benn levée de fonds, ñu jàppale leen ba nga xam ne ñoom it dañuy am part ci marché vaccin boobu, maanaam dinañ mën a fu dëkk yi nga xam ne am nañ doole jëndee vaccin, ñoom it ñu mën a soutenir dëkk yi nga xam ne dañoo néew doole pour que ñu mën a jot ci vaccin yooyu. Donc loolu mooy initiative bi nga xam ne mooy initiative COVAX.
Te Sénégal bokk ci, waaye nag ku ne vaccin wax homologation, terme bu ñuy utiliser ci français la. Xëy na dig ñu ko faram-fàcceel, wax ñu lan moo tax ñuy wax homologation d'un candidat vaccin, yoon bi mu war a jaar daal pour yegg ci ab réew ak ñu war ko mën a jox nit ñi.
Waaw, xam nga vaccin dafa am processus yu bari yu muy jaar. Laboratoire yi ñoom ñooy développer seen vaccin, jaarale ko ci essai préclinique. Li ñuy waxee essai préclinique mooy ñu testé ko ci laboratoire. Bu ñu ko testé ci laboratoire ba mu am résultat yu baax en terme d'efficacité et de sécurité, bu boobaa ñu dem ci nga xam ne ci la ñuy wax les essais cliniques. Donc essais cliniques yi dafa am ba am phase 1, phase 2, phase 3 ba phase 4. Donc vaccin bala ñu ko mën a utiliser, il faut que mu dépasser phase 3. Bu dépasser phase 3 nag, ci la laboratoire yi di demander homologation. Maanaam dëkk boo gis, organisation yi nga xam ne dañooy saytu santé yoo gis, que soo mu nekk ay organisation régionale, que mu nekk ay organisation mondiale, dañoo am li ñuy wax des organes de régulation. Mooy ñooy saytu produit bu nekk bala moo dugg seen dëkk wala moo bu dugg seen zone, Ñoom ñooy koy certifié ne produit bi produit bu baax la, mais produit aussi amul danger trop pour population yi. Donc du vaccin yi rek, même médicament yi dañ koy am autorisation de mise sur le marché. Donc vaccin moo tax ñu koy wax homologation, mooy homologation. Donc homologation boobu, dëkk bi defar bi laboratoire bi nekk, ñoom seen dëkk am nañ organe de régulation, maanaam ba kii boo xam ne mooy saytu loolu, mën na leen jox autorisation. Mais autorisation boobu mi ngi valable ci dëkk boobu. Beneen dëkk bu koy jël mën nga ko saytu ba joxe sa autorisation. Mais aussi organisme yi nga xam ne dañoo dajale mbootaay ay pays, comme lu mel ni OMS, lu mel ni Union européenne, lu mel ni États-Unis, ñoom tamit dañoo am seen organe de régulation yoo xam ne ñoom it dañuy jouer le même rôle. Mais ñun sooy seet Sénégal, suñu programme élargi de vaccination, vaccin yi ñu ci utiliser yépp day am homologation Organisation mondiale de la santé. Maanaam su laboratoire bi defaree vaccin ba pare, ba passé essai clinique yépp, day soumettre dossier bi ak produit yi OMS, ñu saytu ko. Suñ ko saytoo ba xam ne nit ñi mën nañ ko utiliser, ñu jox ko homologation. Donc loolu moom mooy presque li muy wax quitus buy wane ne vaccin bi vraiment ñoom wóolu nañ ko en terme si efficacité, mais aussi wóoru nañ ko si profil li ñuy wax profil de sécurité, maanaam muy kaaraange bi nga xam ne mucc na ayib ba du mën a indi yenn effet secondaire.
Ci jamono ji, est-ce que mën nañu xam fan lañu toll ak candidat vaccin boobu soxal COVAX?
Bon, COVAX du vaccin. COVAX, comme li ma wax, initiative la. Candidat vaccin yi, sooy xool candidat vaccin yi bari nañ, ëpp nañ 40 jëm 50. Mais booy xool actuellement, ñett yi ci gën a fës, ñoom jàll nañ phase 3 yi. Booy xool, benn bi am na homologation Amérique, États-Unis, am na homologation Union européenne et am na fan yi passé homologation OMS, mooy vaccin Pfizer BioNTech. Beneen bi ci des mooy Moderna. Moderna bi am na homologation pour le moment États-Unis, FDA, mooy Food and Drug Administration. Donc ñëpp xam nañ ko, mooy organisme bi nga xam ne au niveau des États-Unis, lépp lu fay lekk, lépp lu fay médicament, ñoom ñooy koy autorisé. Ñoom autorisé nañu vaccin Moderna bi. Am na AstraZeneca bi, boobu anglais yi ñoo ko defar. Boobu aussi homologué nañ ko pour le moment Angleterre, donc ba commencé nañ ko vacciner. Donc sooy xool ñetti vaccin yooyu, benn moo ci amagum homologation yi yëpp pratiquement. Moderna am homologation FDA et vaccin AstraZeneca bi am homologation Angleterre. Donc ñetti vaccin yooyu ñoo gën a fësagum ci yi nga xam ne ngeen. Mais am na yeneen vaccin, am na vaccin soviétique yi. Donc boobu tamit mi ngi dépassé na phase 3 bi, donc homologation lay xaar. Chinois yi am nañ seen vaccin aussi, parce que boo gisee mooy li ma la wax, Sputnik 5 bi, Sputnik V bi di moins, ñoom Russie yi homologué nañ ko seen dëkk, ñu ngi koy utiliser seen dëkk. Vaccin chinois bi, c'est homologué par la Chine, ñu ngi koy utiliser di vacciner Chine. Mais au niveau international, ñooñu amagu homologation pour utiliser à large échelle.
Léegi bu ñuy wax vaccin, tout le temps dafay indi ay polémique, incompréhension. Xëy na lu bees la wala du lu bees, yàgg na fi, mais bëggoon nañ xam aussi, bu ñu xasee ba homologué vaccin ba mu war a mën a ñëw fii Sénégal, yan mécanisme la ñu mettre en place? Est-ce que dafay ñëw rek ñu commencé jox ñi? En tout cas processus bi lan la, bu ñu ko dee méngale ak peut-être yeneen vaccin yi nga xam ne xëy na soxalul woon wàllu épidémie wala pandémie comme nii? Qu'est-ce qui a été prévu fii ci Sénégal?
Waaw, Sénégal, même vaccin yeneen yi nga xam ne dafa nekk ci programme bi ak vaccin bii di ñëw tamit, même processus la ñuy topp. Maanaam Sénégal dafa am autorité nationale am de régulation, mooy Direction de la pharmacie et du médicament. Donc ñoom, médicament bu fiy dugg wala vaccin bu fiy dugg, tant que ñoom autorisé wuñ ko, ñun duñ ko utiliser. Donc vaccin yi nga xam ne OMS da ko homologué, même su ko OMS homologué, su ñëwee fii, ñoom dañuy jël dossier yi, étudier ko, joxe seen avis pour ñu mu door ko mën a utiliser. Donc vaccin Covid bi aussi, même su fekkee nañ ko homologué ailleurs, su naree ñëw fii, day jaar DPM. Ba waa DPM validé ko, si lañ koy door a mën a utiliser. Donc fii organisme de autorité nationale de régulation bi Sénégal, Direction de la pharmacie et des médicaments la. Donc moom mooy joxe li ñuy wax autorisation de mise sur le marché pour vaccin yooyu, ñu mën ko utiliser.
Kon nag dañuy ubbi antenne bi ci 33 825 18 30 ci seen émission Allo Docteur. Auditeurs yi bëgg participer, ñuy waxtaanee ci mbirum ñàkk soxal Covid 19. Docteur Ousseynou Badiane nekk fi ngir indi ci ay tontu. Moom mooy coordonnateur programme élargi de vaccination. Dañuy jël auditeur bu njëkk ci 33 825 18 30. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Allo. Rosalie Ndiaye.
Waaw.
C'est El Hadj Touré.
El Hadj Touré, ñu ngi lay ziar.
El Hadj Touré Yarax, maa ngi lay nuyu bu baax, Rosalie.
Ñu ngi lay fay.
Di la ziar, di la ndokkeel ci bés yi ñu nekk nii. Di ndokkeel waa Sud FM yëpp, auditeur ko yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di leen ñaanal Yàlla atum jàmm.
Jërëjëf Touré. Amiin, amiin.
Gannaaw suba rek, dans une semaine rek ñu amaat suñu télé, comme ça ñu leen di gis jaaxal na. Incha Allah maa ngi koy ñaanee loolu Yàlla suñu borom. Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu si invité boobu, monsieur Badiane.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla moom tamit et bonne continuation. Maa ngi nuyu bu baax tonto di ak Cheikh Amady Tidiane Ndour ak sama sëriñ Mamadou Lamine Thiam Malicounda Mbour. Man lu ma doon laaj docteur mooy mbirum vaccination bi. Man sànq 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 maa ngi doon déglu rajo, comme ça ñun Amérique commencé na vacciner xaw ma 1 million xaw ma lan. Bu dee juum daal, comme ça nga kii nga orienté ma daal, waaye dégg naa loolu. Léegi vaccination bi, est-ce que Sénégal mënuñ ci def ndànk, comme ça ñu sensibiliser nit ñi bu nit ñi comprendre, balaa mu indi fi ay wax politiciens, ay wax kii yoo xam ne baaxul ak yi kenn xamul, ñii di def, ñii duñu def. Loolu tamit encore bëgg naa comme ça ma préciser ci bu baax a baax, ma jàmp ci bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Touré ci ñaari laaj yi. Docteur Badiane dina ci tontu ci kanam tuuti. Ñu jëlaat beneen auditeur. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo, soxna Rosalie. Di la nuyu, Mouhamed Thiam Malicounda Mbour. Di nuyu monsieur Badiane. Waaw, di gërëm Sud FM, di leen souhaiter mes meilleurs vœux.
Merci beaucoup.
À tous les auditeurs de cette émission là.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi naan kii docteur. Je pense que pour nga xam ni loo fi indi ñu ni non, gëmuñu ko, kiiwuñu ko. C'est la première fois ñu am occasion boo xam ni comme ñun ñoo doon nekk cobaye yi, bi yoon nekkatuñu cobaye. Bi yoon tubaab bi seen bopp ñoom ñoo defar seen vaccin, ñoom ñooy cobaye. Ñoom daañu vacciné wu ba mois de mars incha Allah, ñun ñu doog a vacciné wu. Kon am nañu largement le temps, xaar leen ba xool résultat yi. Su fekkee ni am na lu ci nekk xayru, su fekkee dara nekku ci nag, ñun ñëpp ñu fagaru dem vacciné wu pour ñu aar au moins la vie des vieilles personnes et des personnes yoo xam ne am nañu feebar boo xam ne su leen corona dalee mën leen a gaañ. Voilà. Loolu daal la laa doon ñaan nit ñi nañ ci ànd ak dal, te ñu xam ni garab yëpp garab yi faj yëpp mën nañu faj, mais am nañu contre kii.
Ay
am nañu un effet secondaire. Ceeb bu ñuy lekk sax, mburu meeg yëpp am na effet secondaire. Yàpp beeg yëpp, ñu naan la cholestérol ak yëpp am na effet secondaire. Dans la vie amul lépp, amul lu dara nit di def te amul effet secondaire. Nañ ñaan Yàlla rek sauver bakkan moo gën daal, moo gën incha Allah. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant yéen ñëpp, di leen souhaiter meilleurs vœux. 2021 daal bu naree naqari, Yàlla na mel ne 2019.
Jërëjëf, jërëjëf Thiam. Jërëjëf. Ñu xoolaat beneen auditeur bu bëgg a participer ci émission Allo Docteur, ñuy waxtaane mbirum ñàkk soxal Covid 19. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va bien, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Di leen defal bonne heureuse année.
Merci, pareillement.
Di remercier kooku nga jàkkaarloo muy wax.
Docteur Badiane.
Docteur Badiane, waaw. Man je pense que sama classe bi noo bari ci réew mi. Amuñu xam-xam ñooy wax. Nanu tey ak nanu nangam ak nangam. Dafa nga ne nit ñi ay dof lañu ba BioNTech bi baaxul, ñu di ko jël nangam ak nangam. Mais non, loolu ça n'a pas de sens. Lu baax la ala kuli alin nag vaccin. Mais nee na 95 %, donc am na taux de chute. C'est normal. Feebar bi ja ni mu mel dañu koy attaqué. Vaccin bi man su ñëwoon suba, je suis premier. Waaw, je suis premier à prendre ak sama njaboot man. Sans hésiter. Waaw, ñu xamul rek ñooy wax. Yow naan nan xaar, nan xaar, mel ni yow balaa booba sax du la dal. Yow mais non, nit ñi on ne comprend pas. Ah, amuñu xam-xam, nanu dégg laaj borom xam-xam yi ñu wax. Waaw, donc nanu commandé dès à présent pour mars mu ñëw ñu commencé affaire bi. Mais boo naan nan xaar, nan xaar, léegi mars ñëw, lépp lépp a gaaw. Ah, donc nanu commandé li ñuy commandé, jël suñu disposition. Bu mars ñëwee ñu ñàkk nit ñi. Waaw, su ko defee yow defoo confinement, defoo leneen, defoo nangam ak nangam, mais vaccin moo li mën a dimbali.
Donc na nit ñi bàyyi seen pessimiste, seen ñaaw njort bi.
Ñaaw njort.
Loolu baaxul quoi, nit da ngay positif quoi. Waaye dañuy gërëm di leen remercier bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf ci contribution bi. Docteur Badiane, di nga ci ñëwaat. Wax na lu am solo, neen nañu bàyyi ñi am xam-xam wax, waaye dafa mel ni nag ñi am xam-xam ñu ci bëri bëgguñu di communiquer, di wax ak presse bi pour informer nit ñi. Dinañ ci ñëwaat. Ñu jël beneen auditeur. Asalaamaaleykum.
Waaw, Marie Rosalie.
Maa ngi lay ziar.
Man la Ousmane Mboro.
Ousmane, ñu ngi lay
Maa ngi lay nuyu, waaw, di nuyu docteur. Man li ma naroon wax, waa jooju génn daanaka wax na ko. Xam nga nitu Sénégal daal dañoo doy waar. Yow nit ñi di ko def, yow ba nga juddoo am na pikir yoo jaar ba toll fi, gëstu woo ko ba wax ca dara, yu pikir yi ñëw tey nga naan nangam ak nangam. Man nit ñi, Yàlla xam na man dañ maa jaaxal. Li ma naroon wax daal, waa jooju wax na ko. Jërëjëf Marie Rosalie.
Jërëjëf, jërëjëf Ousmane, jërëjëf. Kon ñu lambaat beneen auditeur ci 33 825 18 30. Ngeen am occasion poser question yi nga xam ne moom ngeen bëgg xam ci lu soxal mbirum ñàkk bi ñuy lam-laame te soxal Covid 19. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, soxna Marie Rosalie.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, doomu Oustaz Alioune Sall. Lat Mbengue.
Waa kay, Lat Mbengue.
Ah kay, ñu ngi ziar bu baax, alhamdulilah, di nuyu docteur Badiane. Waaw, man nag am naa lu may laajte.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ci lu jëm ci wàllu vaccin yi. Waaw, li may njëkk a wax mooy docteur, est-ce que seen communication desul wala communication état bi? Ndax li tax mooy da ngay gis ay ñu wax ne borom xam-xam lañ, donte man xaw ma ko comme ni ma xamulee docteur mu ngeen invité. Waaye da ngay gis mu toog def vidéo wax tudd ay français ba da ngay xam, da ngay njort ni kii li muy wax xam na ko. Damay bañ a wax turam, gars yi dem di xool, di xooli vidéo bi ci internet bi. Mais kooku ni muy waxee mooy vaccin yi wóorul, wax inconvénient ci nekk yu mel noonu. Lu tax duñ jéem a fexe jël kooku teg ko ci yoon ngir corriger ko? Ndax yu mel noonu ñooy gën a yàq xel yi ba bëriwaa na ko kum influence ba nga xamante ni ñu bëri wóoluwuñu vaccin yi. Waaw, yu mel noonu lan la ñuy xaar daal pour yu mel noonu, ku génn ne vaccin yi nangam te lim ci wax xamu ci dara, ñuy teg ko ci bërëb, laaj ko ana preuve, parce que lii dafa jaxase xel yu ñu bare bare bare. Man foofu laa jëmale sama laaj. Waaw, man la ñuy fexee ba communication bi gën a leer ci nopp nit ñi, ak koo xamante ne bii wax na ne vaccin yi baaxul léegi léegi lii, ñu jël ko teg ko ci yoon mu leeral loolu pour suñu xel, ñun ñi ngi war a vacciné wu, suñu xel gën a dal. Loolu daal lay laajte.
Jërëjëf Lat Mbengue.
Ok, aywa, jërëjëf.
Laaj yi am na solo, docteur Badiane dina ci dellu si ci kanam tuuti. Donc ñu seetaat ñaar auditeur yokk, su ko defee mën na bàyyi suñu invité tontu ci laaj yi nga xam ne yépp dafa aju ci wàllu vaccin Covid 19. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar, mbokk mi.
Man la sa papa Khadim Samb, Sud FM.
Tonton Khadim, ñu ngi lay ziar.
Marie, na nga def?
Ñu ngi sant.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa gan googu nga dalal.
Ñu ngi lay fay bu baax, tonton.
Lu gàtt laay wax ndax li ma bëgg na wax am na ñaar ñu génn wax nañu ko, Marie. Ma ne allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Xam nga Sénégal dañu nekk nit ñoo xam ne ñuy wax rek mooy suñu métier te mënuñu jëf. Ndax man doom fekke naa ngas am na Sénégal dikk ci ab dëkk rek fa lu mat 500 xele. Ñàkk moo fi jëlee ngas. Xureet mooy moom la ñuy wax njàmbataan, mooy li gën a mën a wàlle ci àddina. Danaa dugg ci dëkk rey fa lu mat 1000 xale. Ñàkk moo ko fi jëlee. Nga ñu fekke peste ba, 3000 personnes ñoo dee ci atam peste ba fii ci Sénégal. Ci junniy doomu aadama ñoo dee ci atam peste ba, ñàkk moo ko fi jëlee. Boo amee soxla tey mu wannu lor li ñuy wax ëmb, weer wu nekk mu dem ñàkku ji. Bu sa doom juddoo, li ñuy jëkk a def mooy bu ñu ko tëralee ci lal bi dañ koy ñàkk. Nga topp ay ñàkkam ba mu am 2 weer, topp ay ñàkkam ba mu am 5 at, nga topp ay ñàkkam ba mu doon magam jëmm. Léegi Yàlla sunu borom dogal lii di coronavirus am ci réew mi. Docteur yi nga xam ne ñoom ñoo ko saytu, ñoo ko xam, te kat lu coow li rëy rëy ak lu kaala rëy rëy, ku ci sa bopp métti balaa ba nga nañ ma yóbbu ci nañ ma yóbbu hôpital. Ku ci sa biir di métti nga ne nañ ma yóbbu hôpital. Kon su fekkente ne yow ak maqaama boo mën a am ak koo mën a doon ci àddina, ci ñi ma ko war a wax, boo feebaree ñu yóbbu la ci hôpital yi, doon ci yóbbu nañ la sax doone tubaab may faj, ndax ki may faj tux na ndax tuxul, danga naa rek nañ ma yóbbu ci médecin bi. Médecin bi doo laaj bu góor la mbaa bu jigéen. Kon su médecin yi waxee ngir Yàlla, ñun sénégalais yi jànguñu ko, xamuñu ko, Nanu noppi te ragal Yàlla te gëm Yàlla te bàyyi docteur yi li nga xam ne lii moom la ñu santaane nu def ko. Loolu daal mooy sama wax, mooy ñàkk ko fi jële, xuréet ñàkk ko fi jële, tuberculose ñàkk ko fi jële, grippe ak pali ñàkk a tax tey ji Yàlla sunu borom jële ko Sénégal. Kon bu lii ñëwee, médecins yi ci seen bopp ak kilifay kër docteur yi joxe ay ndigal, waay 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 ngir Yàlla, ku mu doy demal, ku mu doy nga noppi jàpp sa njàmbur. Waaye yow jàngoo sax nu ñuy pikiram xar, jàngoo nu ñuy defaree, yow am xel sax mënoo koo jëmb. Garab yi olof yi nga xam ne sax moom lañ fekk ci réew mi, am na ci ñoo xam ne xamuñ ci benn garab buy faj sibbiru wala buy faj grippe. Kon daal li may ñaan mooy sénégalais yi nañu gëm Yàlla, ragal Yàlla, seet Yàlla seen digganteeg seen borom, bàyyi seen wax ji te noppi te jëfee li nga xam ne moom la kër docteur yi digle. Li ma ciy daaneele mooy nun ñu di ay jullit di ay murit, Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalif généralu murit, ku yaakaar Sëriñ Touba, Sëñ Muntaxa génn na 200 million def ko ci faj mi. Sëñ Muntaxa foo ko fekk ma nga maskawu ba pare kaalawu dolli ci. Kon bu ko santaanee, ku gëm Sëriñ Touba war nga koo def te bàyyi wax ji, bàyyi coow li te seetaan kër docteur. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm Sud FM, di gërëm nag président Macky Sall, waaye di gërëm Ablaye Diouf Sall ak médecin yi. Loolu daal moo doon sama wax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Samb, jërëjëf ci contribution bi, am na solo. Ñu jëlaat docteur beneen auditeur. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Marie Rosalie.
Maa ngi lay ziar.
Man de gëj naa woote lool.
Lu waral loolu?
Corona bi moo ko waral, Marie Rosalie. J'avais pris cinq thermoflash. Xam nga thermoflash waxatuñu ko sax léegi ci corona bi quoi.
Waaw.
Di nuyu Xaadim Samb, sama gaañ la, sama waay la, moo tax des fois yu bari duma ko wax, ci moom rek laa jaar yóbbante ko ci président. Thermoflash waxatuñu ko ci corona.
Allo.
Rosalie, yaa ngi may déglu?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Vraiment ñeen Sud FM moom dañ leen di remercier, di leen wax waaw, bonne et heureuse année.
Jërëjëf, jërëjëf.
Seen taxawaay rafet na te kenn fayu leen dërëm.
Jërëjëf.
Programme bi boobu ba léegi lépp corona la. Corona nag moo tax ma gëj a woote, Marie Rosalie. Dafa am benn technicien bu nekk foofu ku baax ku nekk Sud FM, joxoon ma cinq thermoflash, ma jox ko un député maire, ba léegi fayeeku guma. Pour te dire rek. Mais dama ne bu doon tubaab day defar vaccin pour rey africain, Marie Rosalie, ko def na ko ci médicament yi. Tubaab xamul yooyu. Te ñi koy wax nekk nañoo tubaab yi. Mais tubaab bu doon dañuy defar ay vaccin pour ñu rey ñu, ñun dee nañ bu yàgg. Man feebar naa fii, damm naa Europe, damm Sénégal, mais biñ ma fajee Europe damaa yeewu gis sama tabax. Ñu faj ma fii Sénégal, anesthésie wuñu ma, tabaxal ma sama tànk. Kon xam nga ni ñële ñoo ëpp yërmande booy xool sax ñun africains yi, Marie Rosalie. Nanu bàyyi di yee fitna, di jaxase nit ñi. Vaccin bi bu amee ñu ko gëm, nañ ko jël, ñu vacciner leen. Ba léegi nii am na ñoo xam ne boo leen xoolee, waxuma les années 2000 quoi, les années 80 ñu si juddu ñu nekk, boo xoolee seen tampon yi ba léegi ñu ngi seen loxo yi.
Dëgg la.
Kon ñàkk dafa am njariñ. Buñ ko bañ a gëmloo nit ñi. Ñiy wax nag di yàq nit ñi seen xel, ñooñu war nañ see jóg. Maa ngi gërëm vraiment équipe Sud FM yëpp, ñoom Sidi Gueye, Alsane Wade, Socé, Papa Laay, Assane, Marie Rosalie. Yow Ndeye Khady, ñeen daal kenn mënu leen a fay.
Jërëjëf.
Baye Oumar Gueye, oustaz yi ñoom, macha Allah. Di wax docteur boobu nag Badiane, ndax duñu jublu ci hôpital yi nag, ndax ñun bu ñu feebaratee di mën a fajoo fii bañ a génn Sénégal. Parce que léegi kat xam nañ ne ñun am nañ ay docteurs yu baax, li fi manqué mooy le matériel. Merci beaucoup Marie Rosalie.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf docteur Badiane dina ci tontu. Donc dañu yemale fii question yi, dinañu ibbiwaat antenne bi ci kanam. Docteur, ñoo ko déggandoo. Laaj bi njëkk mooy bi bawoo ci El Hadj Touré. Moom lu muy laaj mooy ndax dëgg la ne États-Unis commencé nañu def ay vaccin ba joxe nañu près d'1 million de doses. Loolu mooy laajam bu njëkk, ba xam ndax noonu la demee.
Waaw Rosalie, donc ñu gërëm auditeurs yi nga xam ne ñëpp woote nañ fi, surtout ñi nga xam ne def nañ fi ay contribution yu am solo, ku mel ni Khadim Samb ak ñeneen ñëpp ñi nga xam ne contribuer nañ. Di rafetlu aussi laaj yi nga xam ne laaj nañ ko. Donc laaj boobu mu ngi njëkk mooy Amérique commencé nañoo vacciner depuis mois bële passé.
Non seulement commencé nañoo vacciner, mais fi mu nekk nii ñoom ñaari vaccin sax la ñu utiliser, parce que vaccin Pfizer bi ñoom lañ commencé woon di njëkk a utiliser. Après si lañ homologué vaccin Moderna bi nga xam ne États-Unis lañ ko defaree. Donc ñoom ñi ngi ñàkku fi mu toll nii, donc li ñu ñàkk ëpp na ay millions de personnes. Li ci temps yi boo dégloo presse bi sax, même ñi ngi wax naan Donald Trump dafa doon jël na décret boo xam ne dana woon benn dose vaccin Moderna du génn États-Unis tant que américains yëpp ñàkkuñu. Donc ñoom defe naa ne ñoom fi mu nekk si dynamique boobu lañ nekk pour ñàkk seen population yëpp. Donc commencé nañ ko, du ñoom rek ñoo commencé ñàkku. Europe aussi, Union européenne, ñëpp commencé nañoo ñàkku. Donc Chine commencé na ñàkku aussi population, Russie ñu ngi ñàkk seen population. Donc am na ay pays yoo xam ne jënd nañ seen i vaccin yi ñu mel ni Israël ak yeneen pays, ñu ngi ñàkk seen i population. Ku si nekk yaa ngi ñàkk lu ëpp ay millions millions de personnes fi mu toll nii. Te ñoom loolu fi mu nekk seen objectif mooy d'ici fin mars pratiquement ñu ñàkk li ëpp ci seen population.
Thiam Malicounda am na lu mu wax lu am solo. Nee na pour la première fois peut-être, mën naa ko waxee noonu, africains yi nekkuñu cobaye, maanaam defaruñu vaccin ñëw njëkku ko testé ci africains yi, ci dëkku tubaab yi ñoom ñoo ko njëkk a def daal. Ndax loolu war na mën a dal xel?
Waaw, man nag d'accord ma ci liñ naan Afrique ay cobaye lañ, parce que ñaata médicament moo am, ñaata vaccin moo am, te amul benn médicament, benn vaccin boo xam ne jaarul ci essai clinique. Est-ce qu'on peut dire que vaccin yooyu yëpp, médicament yooyu yëpp, Afrique lañ ko testé? Non. Et puis même yi ñuy testé Afrique, souvent du doon benn site, day nekk day wax ay multicentrique, maanaam dañuy jël dëkk yu bari ci àddina bi ñu testé ko fa. Et puis cobaye mooy si laboratoire lañ ko xamee, mais ay nit kenn du leen tuddee ay cobaye, parce que comme li wax, dafa am essai préclinique boobu la ñuy def ci ay cobaye, donc si des animaux de laboratoire. Mais essai clinique yi ci ay nit lañ koy defee, te nit ñoonu kenn du def essai clinique ci ay nit ñoo xam ne expliqué wuñ leen li ñuy def lan la bañ d'accord si. Donc Kenn du leen forcer, te consentement éclairé leen.
te kenn du leen forcer.
Et puis aussi suñu dëkk yi aussi ñàkk ñu fayda ba nga xam ne ñoxoon njaay mu jóg jël sa produit wala dara ñëw ne da ko fi testé wala dara. Donc am na ay ñoo xam ne fii ñoom loolu mooy seen liggéey, maanaam ku fi bëgg a def essai clinique dafa am yoon booy jaar, te yoon boobu ay Sénégalais ñoo fi nekk di joxe autorisation pour essai clinique yooyu. Bu ñu nee Afrique bu ñu fi defee essai clinique, en fait li ñu loolu saaga africain yi la. Ça veut dire que Afrique maanaam bu ñu développé dara, parce que tey jii li waroon mooy Afrique développé seen vaccin, def essai clinique yi fii, prouvé ko, def ko même jël sa fii sax seen vaccin di dem Europe di fa def essai clinique wala dara. Donc loolu ñi xamul lan mooy science ak na xamul science nan lay doxee ñooy wax loolu, mais mënuñoo développé garab, mënuñoo développé vaccin tant que jaaruñu ci essai clinique yooyu. Te comme ni ma la waxee, c'est bien codifié et que nit koo xam ne day participer ci essai clinique, c'est une participation volontaire, te lii da ngay xam tenants yeeg aboutissants yi, maanaam lépp lu ci nekk dañ la koy expliquer ba nga d'accord nga participer. Fii def nañ fi essai clinique ay vaccin yu bari yoo xam ne nit ñi sax rendre ñu compte ne defoon nañ fi essai clinique. Est-ce que dafi mës a am scandale boo xam ne dañ fa def essai clinique boo xam ne gouvernement bi yëgu ko, wala gouvernement bi dafa autoriser essai clinique yoo xam ne après dafi am ay problème? Amul. Donc c'est bien régulé. Donc recherche moo laaj essai clinique. Tant que nag recherche bi nga am, essai clinique day am, te tant que ñi ngi bëgg a avancer ci faj ak ci lépp lu ma doon, il faut que recherche continue. Donc il faut que ñu arrêté di wax naan ay Afrique cobaye, cobaye, cobaye. Fii lañ Covid ba mu commencé dañ naan Afrique du ñu ay cobaye, cobaye. Mais d'accord, ñoom ñeem développé nañ seen vaccin, testé ko, baax na, ñi ngi ñàkku, ñun ñi ngi toog di xaar. Donc il faut que Waaw, mais mi ngi noonu.
ñu toog di xaar waaye ñuy xultu tamit.
Mais nag il faut que ñu bàyyi toujours ñu nekk ndaare. Il faut que ñu jéem a réfléchir ñun nan la ñuy avancer, pas toog fii rek naan dañu ay cobaye, bu ñu fi indi vaccin, bu ñu fi testé vaccin. Ñun ñu développé suñuy vaccin, ñu testé ko. Su keneen développé vaccin boo xam ne amul danger, amul dara pour ñu test ko fii, mais pourquoi duñ ko testé? Donc c'est même un peu égoïste dire testé leen seen vaccin, su baaxee ngeen indil ñu ko, voilà. Ñun, mais ñun kenn du ko testé ci ñun. Donc loolu tamit problème la.
Problème la.
Donc je pense que il faut que ñu dépasser loolu. Xam ne fii les autorités yi nekk ci liggéey bi ay Sénégalais la comme ñun, comme ñëpp, et que responsabilité bi ñu leen di jox dañ koy doxal ba mu mat sëkk, mooy aar, sàmm intérêt yi nga xam ne mooy population sénégalaise.
Mais exemple bi mu joxe nii, mën nañ ne xëy na sax mën na dal xel, parce que bu ñu gisee ne xëy na tubaab yi ñoom ñoo njëkk a ñàkku, kon képp ku ci doon ñaaw njot, xëy na lii war na mën a tax nga ne kon y a pas de quoi fouetter un chat. Nee na nag xëy na ñun ñi effet secondaire yi la ñuy ragal, mais nee na amul benn garab boo xam ne amul effet secondaire, amul benn ñàkk bu amul effet secondaire. Xëy na ci ni mu ko waxee, fii ak ñàkk bi di ñëw Sénégal, dinañ xam ndax ñàkk bi am na effet secondaire. Ci wàllu effet secondaire yi, docteur Badiane, dama yaakaar ne xëy na moo tax nit ñi di ci ñaaw njot.
Waaw, li mu wax dëgg la. Du ma wax garab sax, dama ne substance Bu amul effet secondaire amul. Parce que effet secondaire ay ordre ci plusieurs ordres la, parce que effet secondaire mën na lié ci nit ki, mën na lié ci médicament bi ou vaccin bi, mën na lié aussi ci mode d'administration vaccin bi wala médicament bi. Donc que ce soit aliment, que ce soit vaccin, que ce soit médicament, amul benn substance boo xam ne nit da koy jël di ko dugal ci yaramam te mënul am effet secondaire. Et puis si gën a effet secondaire bi si gën a fréquent mooy allergie. Yow, benn produit mën nga ko jël, du la def dara, man ma jël ko mu defar ma choc. Pourtant c'est pas lié au produit, c'est lié à la personne ki nga xam ne ni moom moo supporté wul produit boobu. Mais effet secondaire la. Am na médicament yoo xam ne dañ naan la mën na joxe tel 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 effet secondaire. Y a des effets secondaires yoo xam ne su fekkee ne par exemple nii ne la lii su ko soo, c'est des effets secondaires qui ne sont pas graves, loolu du tere ñu utiliser médicament. Maintenant, effet secondaire grave yi aussi, si c'est pas fréquent, si c'est très extrêmement rare, mënul tere ñu utiliser substance wala médicament, parce qu'on ne peut pas faire d'omelette sans casser d'œuf. Amul benn substance bu ñu mën a assurer que 100 % moom amul effet secondaire, loolu amul fenn. Mais li ñu mën mooy bu ñu defee essai clinique yi ba def phase 3 yi, au moins ñu assuré wu que amul effet secondaire grave boo xam ne nii mën na compromettre utilisation vaccin bi wala produit bi, wala boog gisaguñ ko, wala buy am tamit lu rare lay doon. Moo tax phase 3 boobu, bu fu ñu ko jàllee, ñu homologué vaccin bi, ci lañ koy utiliser. Bu ñu koy utiliser, loolu la ñuy tuddee phase 4. Phase 4 boobu mooy utilisation à large échelle bi nga xam ne dañuy ñàkk ñëpp. Bu boobaa tamit dañuy continuer di surveiller vaccin boobu. Donc phase 4 boobu ñuy xool, parce que am na effet secondaire yoo xam ne c'est extrêmement rare. Mën nga vacciner 100 millions de personnes, doo ciy gis par exemple benn. Mais est-ce que loolu day tax ñu ne vaccin bi kenn du ko utiliser? Non. Médicaments yi, ñaata médicament lañ fi utiliser pendant 50 ans, après ñu door a gis ne am na effet secondaire yoo xam ne mi commencé bari, ñu ne nañ arrêté médicament boobu. Pourtant pendant 50 ans permettre nañu faj ay malades yu bari, ñu régler ay problèmes yu bari. Donc am na loo xam ne tant que am ji ñëwul, kenn mënu ko xam. Am na yoo xam ne mën nañ ko prévoir, mais am na yoo xam ne mënuñu ko prévoir. Fi mu nekk nii, ku la wax ne vaccin bu ñu defar 2020, ñu ne la amul effet fii ak à long terme, fii ak 50 ans, mënoo ko xam. Il faut que ñu utiliser vaccin bi. Vaccin fièvre jaune, au début bi ñu koy utiliser, lu ñu waxoon dañ ne chaque 10 ans da nga war a renouveler vaccin. Mais parce que y avait pas, parce que boobu recul bi bariwul woon, ba gis nañ ne au moins pendant 10 ans dina la protéger. Mais actuellement gis nañ ne donc même boo ko jëlee, ça te protège toute la vie. Ñu changé politique bi ne léegi jaratul ñuy def rappel fièvre jaune, donc jël fièvre jaune benn yoon mu nga continuer. Donc loolu li ko permettre mooy recul bi nga xam ne, maanaam diir bi nga xam ne utiliser nañ ko, ñu door a xam corona bi ba muy commencé ak léegi ñaata yoon lañ fi changé de stratégie. Parce que bi muy commencé, kenn xamul woon virus bi lan la capable ak lan la capable. Mais au fur et à mesure muy évoluer, ñu di ko étudier, si lañ gis xam ne ah voilà, lii ak lii ak lii ak lii pour prendre en charge maladie, lii ak lii ak lii pour éviter maladie bi, lii ak lii ak lii. Donc science day évoluer, mais li nga xam ne yegg seegul, loolu kenn mënu ci wax. Li wóor bu wóor mooy à l'instant T bi nga xam ne moom la ñu wax, vaccin bi ñu développé am na preuve d'efficacité, mais amul preuve effet secondaire grave. Li ñuy wax naan la certitude prime sur le doute. Li wóor bu wóor daal mooy baax na, dina protéger. Effet secondaire grave moom gisaguñ ko ci. Voilà.
Waaw, dinañ ñëw ci efficacité bi, mais bu ñu jëlee en compte intervention yi topp yëpp yu Thiam Malicounda, ñëpp li ñu wax presque daal mooy sénégalais dafa bëri wax, et puis ñi ñuy gis ñuy wax ñu bëri, xëy na du ñoom ñoo war a wax. C'est-à-dire que kilifa yi nekk ci réew mi di yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, kenn déggu leen ñu joxe benn discours buy rassurer. Dañuy wax de façon officielle ne vaccin dina ñëw, c'est prévu tel temps temps, mais amul lenn lu jóge ci ñoom loo xam ne mën na rassurer population bi pour wax leen ne lii mën ngeen jàpp ne du leen indil gàllankoor, dina leen aar ci lii wala leneen. Jusqu'à présent amagul. Loolu la presque ñëpp wax. Te Samba, tonton Khadim mu ngi ne di def rappel ne yu bëri ay ngas, ay xureet ak peste, yooyu yëpp vaccin moo ko fi dindi. Xanaa situation jamono mooy changé ba nit ñi mënatuñu gëm li nga xam ne moo di ñàkk.
Waaw, ñi war a wax kay ñi ngi wax. Yow, man li ngay wax nii du woo nga ma fii ma wax ko. Ministre de la santé ci boppam toog nañu poser ko question ci vaccin yi, mu wax. Président de la république ci boppam wax na.
De manière officielle.
De manière officielle.
Mais jóguñu rek ne tey dañuy wax ak yéen ci lii, ci seen doute yeeg yooyu, pour tontu nit ñi daal ci seeni ay doute.
Xam nga, booy tontu nit ñi seeni doute, da nga leen di indil lii nga xam ne mooy dëgg. Su nit ñi ku nekk di wax di wax, ça veut dire doo tontu ku nekk, mais da ngay wax li nga xam ne mooy dëgg. Donc vaccin yi.
Li ci nekk, je pense que ñiy wax ñëpp ñu ngi koy wax, mais fii Sénégal li problème bi mooy du ñu déglu ñi war a wax. Mais ñi nga xam ne dañuy wax scandale wala la nga xam ne booy wax léegi buzz, loolu la ñuy wut.
Parce que ñoom ñooy gën a wax.
Parce que Ñoom non, du gën a ñoo wax, mais dañ seen wax moo gën a rëy. Maanaam ñoom li ñuy wax, ñoom fii Sénégal li ñu seet léegi mooy ku wax lu scandale. Donc mais boo waxee lu normal, see wax duñ ko tuxal.
Mais docteur Badiane, man je pense que ñiy wax, ñiy wax di yàq, ñoom ñoo, parce que ci réseaux sociaux yi ñoom rek ngay dégg faites attention au vaccin.
Booy xool Non, booy xool Booy xool ci réseaux sociaux yi, nit ñi li ñuy def mooy jël ay séquences di ko teg. Pourtant séquences yooyu am na ñuy wax le contraire, mais duñ ko vulgariser, intéressé wu leen. Li leen intéressé mooy li nga xam ne day indi scandale wala day indi polémique, loolu moo leen intéressé. Sénégal léegi dafa bari ay experts. Sénégalais yëpp pratiquement expert lañ en tout. Tey bu Coupe d'Afrique amoon, nga am 14 millions, 16 millions d'entraîneurs. Mbas mi amee, nga am 16 millions de médecins. Et puis boroom xam-xam, ku xam lépp moom, nekk expert ci lépp, loolu amul. Da nga naan man lii laa spécialisé, mooy sama domaine, nga wax li ngeen ci yooyu. Mais nit ñi dañ koo defatul. Fi mu nekk, y a des gens ñoo xam ne te ci plateau télé yeeg rajo yeeg fu nekk la ñuy dem, mais ils répondent à toutes les questions. Loo leen laaj ñu wax ci, pour ñoom xam nañ ci, mën nañ ci wax. Alors que domaine bu nekk
Mais ci kiy laaj la aussi, parce que am na loo xam ne booy laaj mbirum vaccin Sénégal, ñëpp xam nañ ne docteur Badiane mooy coordonnateur PV.
Mais ñaata télé ñoo lay woon ci fi mu nekk nii, ñi fa waxagum ci vaccin yëpp? Est-ce que mës nga ma gis à part Sud FM ak
Parce que peut-être xamuñu kañu war a woo.
Non, mais vous avez l'association journaliste en santé, n'est-ce pas? Rédaction yëpp.
Mais du ñuy def santé rek ay wax ci mbirum vaccin, comme ni nga ko waxee. Mbas mi dafa ñëw.
Mais Mais loolu tamit problème la.
ñëpp dugg ci.
C'est que bu fekkee ne rédaction yi dañoo am point focal santé, nga xam ne kii lépp lu mu jëm ci wér-gu-yaram moom lañ ko jagleel, mais keneen buy wax ci wér-gu-yaram sax moom la war a laaj wala mu men ko def ko. Mais li ma la wax, c'est-à-dire que ku nekk da ngay jóg wax loo xam ne sa yoon nekku ci wala xamoo ci dara. Au lieu ñu laaj ñi xam, dañuy dem di laaj n'importe qui. Donc boo laajee n'importe qui, tu récoltes n'importe quoi.
Kon les responsabilités sont Kii laaj question bi ak ka ñuy laaj, ndax buñ la laajee te du sa domaine de compétence, War nga ne mënuma cee wax.
C'est partagé. Waroo cee wax. Waaye yow tamit booy laaj te xam ñi nga war a laaj, da ngay dem nga laaj leen.
Ka nga war a laaj.
Ka nga war a laaj, boo leen laajee, ñoom ñu jox la réponse bi nga xam ne mooy réponse bi wóor.
Ci yoon.
Mais soo fekkee ku nekk nga dem laaj ko passé di parce que émission da ngay passé du coq à l'âne ñuy wax. Ñëw di wax ci leneen parce que yaa nga dugg ci mbirum vaccin yi wax ci, ñoom ñu wax ci loo xam ne nii teguñu ko fenn. Donc je pense que il faut que nit ñi aussi commencer am li ñuy wax honnêteté intellectuelle ak humilité. Defe naa Covid bi leçon la waroon doon. Parce que depuis Covid bi, ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ciy wax ci li ñu ci war a wax lépp. Li Waxaat wax nañu waxee, def nañ leen vaar.
Wax nañu waxee.
Donc booy wax, waxal loo xam.
Xam.
Et puis nga prudent et humble. Soo xamul nga ne xamul. Am na ñoo xam ne nii question boobu ñoom ñoo ci spécialiste, nga laaj leen. D'autant plus que même spécialiste parfois sax ñu juum wala ñu wax loo xam ne yaakaaroon nañ ko amul. Donc waxuma la ak nag koo xam ne du spécialiste. Donc su dee question ay vaccination, am na fii Sénégal ay ñoo xam ne seen xam-xam ci loolu la màcc. Bu ñu ciy wax, nañ leen laaj. Ñoom bu ñu leen laajee, dinañ am la bonne information. Maintenant, réseaux sociaux yi, c'est très facile. Ku nekk mën ngaa toog fi nga toog, def sa vidéo, posté. Est-ce que nit ñi, autorité fi mu nekk, dañoo mën a nekk ginnaaw ku nekk boo posté ñu posté? Non, non, dañuy joxe la bonne information. Maintenant bonne information yéen moom ngeen wala vulgariser. Et puis ñi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yooyu di vulgariser aussi, nañ vulgariser. Bu ñu boobee, bu ñu au moins sax bu ñu joxee bee, nañ joxe bi ci des. Dina ko la li nit ñi am les deux versions. Mais comme li ma la wax, version ba la intéressé wu leen, mais version bi nga xam ne mooy indi polémique, scandale, moo leen intéressé moo tax. Mais ñun dañu ñu di wax saa bu ñu invité ñu ñëw, saa bu ñu waree wax ñi ngi wax, saa bu ñu waree communiquer ñi ngi communiquer. Mais su benn kenn di gas fukki di suul aussi, coow yi bari, mais Waaw, du sotti.
Du sotti. Waaw, Latmingué am na leneen lu mu laaj, mooy seen stratégie de communication. Est-ce que am na tëralin boo xam ne ci ngeen bëgg a jëm pour que yéen seen communication soxal vaccin bi mu mën a yegg fa mu war a yegg?
Waaw, xam nga nag communication aussi dafa war a nekk loo xam ne lu spécifique la, lu concret. Fi mu nekk nii, yow amagoo vaccin, xamagoo déjà ban vaccin ngay am, xamagoo kan mooy ñàkku, xamagoo ku dul ñàkku, xamagoo kañ lay ñëw, xamagoo paramètres yooyu yëpp maîtriser ko. Li nga am maîtriser daal mooy am nga yéene fii balaa fin mars vaccin yi ñëw Sénégal. Donc loolu rek nga amagum comme information. Mais léegi nag boo waree communiquer ci vaccin yi, ci lan ngay communiquer? Donc lu nekk dafa am temps boo xam ne boobu moo propice pour nga def ko. Donc communication bi noonu lay demee. Donc fi mu nekk nii, li ñu amagum ci information ci la moom la ñuy communiquer. Boo gisee ñi intervenir officiellement yëpp, li ñuy wax mooy le Sénégal se prépare.
Le Sénégal pense pouvoir avoir les vaccins d'ici la fin du premier trimestre de 2021. Que lépp loo xam ne ñi ngi ko war a def pour que vaccin yi ñëw, ñi ngi ci, te yaakaar nañ ne dinañ sotti. Mais bala nga naan naam ne fa. Donc bala ngaa communiquer si nit ñi, yaay ñàkkulee nag, bu leen ñàkkoo kii, mais xaaral ba ñàkkaam. Li ma wax benn waaye ne ma du ma ñàkku, ma ne ko yow doo ñàkku, mais xaaral ba gis ñàkk. Ba pare, ba boo gisee ñàkk ba pare, nga xaar ba nañ la kaay ñàkku. Bu boobaa nga yow gisoo ñàkk, kenn newu la kaay ñàkku, nga commencé naan du ma ñàkku. Donc loolu amul sens. Donc moo tax communication dafa am fu nekk rek, étape bu nekk rek ak message yi nga xam ne waroon dérivé ak nan la ñu war a communiquer. Mais fi mu nekk, étape bi ñu toll nii, li ñuy communiquer mooy sur le plan général que déclaration d'intention la, que on a l'intention de vacciner les gens et on a l'intention d'acquérir des vaccins d'ici la fin du premier trimestre. Que su loolu amee rek, bañ xam ban ñàkk la ñuy ñàkk, calendrier bi nan la, fan la ñuy ñàkkoo, ñaata dose nga war a jël, kan ak kan la ñuy ñàkk. Parce que aussi il faut pas se leurrer, mars dañuy bu yegg mars yaakaar nañ ñàkk ñëw, mais même bu ñàkk ñëwee du ñàkk ñëpp ah. Parce que actuellement production mondiale bi permettrul benn pays pour le moment ngay ñàkk sa population yëpp. Donc dañuy prioriser ñiy ñàkk. Donc bëgg a ñàkk du tax nga ñàkku de.
Dinañ ñëw ci loolu sax, dañuy bàyyi waa service commercial jàllale seen publicité.
Pasti Valda raxul dara, dàkkande kese lañ ko defaree. Produit Valda yi mën ngeen ko am suñuy boutique Valda yi, wala ngeen woote ci numéro 77 219 98 45, wala ngeen dem ci www.boutiquevalda.com. Valdafrique moo leen di may seen émission Allo Docteur.
Kon nag ñu koy jaajëfal bu baax a baax Valdafrique ci gunge gim ñu gunge ci émission Allo Docteur. Dañuy wax auditeurs yi rek ne fekk ay simili dinañ ubbiwaat antenne bi, waxtaan bi woy ak laaj yi nga xam ne dafa aju ci vaccin bi. Docteur, yaa ngi doon wax sànq ne bu ñëwee du ñëpp la ñu war a vacciner. Ci loolu sax lañ doon ñëw. Vaccin bi bu xasee ba yegg ci Sénégal, est-ce que dafay am ay priorisation comme ci yeneen dëkk yi, naan ñii la ñu war a njëkk a dooral vaccin, ak ñàkk bu nekk ñaata dose, ñaata yoon la ko nit ki di def, kan moo war a ñàkku, fan la war a ñàkku ak ci yan anam lay ñàkkoo?
Waaw, parce que comme ni ma la ko waxee, fi mu nekk nii, bi ñu defee OMS, Organisation mondiale de la santé, bi ñu defee seen prévision si vaccin yi nga xam ne yëpp am na potentiel pour ñu produire ko fi mu nekk nii, ñu homologué ko, ak capacité de production laboratoire yi, li ñu gis mooy ne pour 2021 ce sera très difficile pour ñu am assez de doses pour vacciner ñëpp. Donc li ñu ko estimé mooy yaakaar nañ bu baree ba bari au niveau mondial 20 % de la population ñoom ñooy am accès au vaccin.
Au niveau mondial.
Au niveau mondial. Donc moo tax même dëkk yi nga xam ne dañoo am doole sax mënuñoo am fi mu nekk nii doole wu am vaccin yu matale seen population. Léegi nag su mbir bi su demee ne matul, dañuy seet ñi ko gën a soxla ñu jox leen ko. Loolu mooy priorisation. Priorisation bi donc dañuy xool feebar bi ñan la gën a sonal, donc ñu njëkk a protéger ñooñu. Maintenant nag suy demee ba nga production bi yokku, ñu ñàkk ñëpp, parce que objectif bi aussi c'est ñàkk ñëpp. Mais dans un premier temps, objectif bi du rompre transmission bi fi mu nekk nii, mais mooy protéger les sujets vulnérables dans un premier temps. Waaw, maintenant nag suñ demee ba mu capacité de production ba nga xam ne vaccin y a assez de vaccins, on va vacciner tout le monde, tous ceux qui veulent, ñi nga xam ne ñëpp bëgg nañoo ñàkk.
Bu ñuy wax sujet vulnérable, ñan la ñu war a xalaat?
Waaw, boo xoolee depuis début mbas bi, mooy sujet yi nga xam ne moom lañ yàgg di wax ne ñoom la feebar bi di gën a sonal. Ñi ci njëkk mooy ñi nga xam ne dañoo am âge bu Avancé ba pare am li ñuy wax comorbidité.
avancé.
Donc bu ak personnel de santé bi, parce que personnel de santé bi, c'est vrai que du nekk en terme de sonal leen, mais c'est des gens qui sont les plus exposés. Donc les gens les plus exposés et les gens ñi nga xam ne ñoom ñooy gën a susceptible développer ay cas graves, c'est les personnes âgées et les personnes avec comorbidité.
Comorbidité mooy?
Mooy ñi nga xam ne nii dañoo ànd ak laago, maanaam feebar bu chronique boo xam ne nii lu mel ni diabète, hypertension, insuffisance rénale, insuffisance cardiaque, ainsi de suite, parce que gis nañ ni ñooñu feebar bi ci ñoom la ëpp ñoo xam ne da leen di sonal, et puis ñoo ëpp yoo xam ne ci ñoom lay faat. Donc suñu njëkk a protéger ñooñu la ñuy njëkk a protéger, ak personnel de santé bi de première ligne, ñi ñuy wax personnel de santé de première ligne. Donc ñoom ñooy normalement ñoom la OMS wax ne ñoom ñooy cible prioritaire yi.
Cible prioritaire boobu buy jot ci vaccin bi, dafay gratuit wala du gratuit?
Waaw, Sénégal moom de toute façon vaccination boo xam ne gouvernement bi moo fi dugal day gratuit. Donc vaccin Covid yi aussi bu ñëwee si Bu ñu ko dugalee ci programme de vaccination bi, day nekk vaccin bu gratuit au même titre que yeneen vaccin yi nga xam ne ñu ngi ci programme.
Vaccin bi, utilité am lan la? Dafay aar nit ki ba du kenn du ko mën a wàll, lu ñuy wax immunité, wala beneen njëriñ la ci ginnaaw?
Waaw, non, vaccin moom immunité lay conféré, maanaam loolu mooy principe bi. Maanaam c'est pas un vaccin thérapeutique, nekkul loo xam ne ni ku feebar da nga koy jël mu faj la. Parce que bon, am na quelques vaccins thérapeutiques, mais yii vaccin préventif la. Maanaam day aar nit ki ba nga xam ne feebar bi du ko mën a dal.
Maanaam ku mu dal, ku feebar bi dal, nga tëdd te waragoo, kenn mënu la defal vaccin bi.
Non, parce que kooku feebar na ba pare. Bon, soo wéree après, parce que y a eu des quelques cas de recontamination comme ni nga wax, mais boo feebaree ba pare aussi tere mën nañ la ñàkk, mais ñàkk bi du pour faj ki nga xam ne dafa tëdd hôpital.
Pour fàggandiku la.
Voilà.
Ba tey ci wàllu vaccin boobu, sànq ñu ngi koy wax, yaa ngi ne bala nga ne naam ne fa, ñu bari dañu naan du ñu ñàkku, kenn du ñu ñàkk. Est-ce que dans l'histoire du Sénégal mës nañu forcer nit ñàkk ne leen? Est-ce que Sénégal tey am na sañ-sañu ñëw ne damay ñàkk toute ma population?
Bon, xam nga sañ-sañ moom, état moom sañ-sañ bi yëpp la am. Ça veut dire que bu ko neexee mu décréter état d'urgence, décréter comme ni masque yi. Est-ce que dañoo mës a wax ne Sénégal yëpp da ngeen takk masque par force? Mosu fee am. Mais contexte bi dañoo ñëw ne Sénégal yëpp da ngeen di takk masque par force, ku takkul masque ñu fay loola contravention. Loolu état moom, puissance état la. Mais état mosula forcer kenn ci ñàkk ci Sénégal. Et puis amul benn loi boo xam ne actuellement dafa rendre la vaccination obligatoire au Sénégal, amul. Donc su dara changé wul, même su ñàkk yee ñëwee, ce sera pas obligatoire, donc ce sera volontaire. Donc ñàkk yi nga xam ne dafa nekk ci programme yëpp, amul benn boo xam ne aussi de état daf ci forcer kenn pour mu ñàkk, loolu amagul. Mais nag, comme j'ai dit, état am na latitude dans un contexte d'urgence mu jël ay mesures d'urgence. C'est loolu moom di wàllu état la, du ci wàllu technicien. Mais daal li ma xam mooy actuellement au Sénégal amul benn loi buy obligé nit muy ñàkk. Ku bëgg da ngay ñàkku, ku bëggul nga bañ a ñàkku. Li ñuy def nag mooy soo bañee ñàkku, dinañ ñëw jéem la sensibiliser, wax la avantage ñàkk yi ak boo ñàkkuwul lan la la mën a indil. Yenn saa yi ñu def ko ak nit mu d'accord ñàkk ko, yenn saa yi aussi nit ki persister sur refus, loolu droit am la.
Kon nag dañuy ubbiwaat antenne bi ci 33 825 18 30, waxtaan bi wéy ak question yi nga xam ne yépp tey ji auditeur Allo Docteur bëgg nañ ko fësal bu soxal mbirum vaccin Covid 19. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar, sëñ bi. Allo. Waa, ndax mën nga yëkkati sa kàddu tuuti rek? Waa, ñu ngi lay dégg.
Maa ngi wax de ca kaw, allo.
Waa, ñu ngi lay dégg. Ñu ngi lay déglu.
Vaccin bi, ñaata weer lay mën a aar nit ki?
Ñaata?
Ak itam effet secondaire bi dafa am tuuti di ci am. Ma ni léegi ñi am feebar boo xam ne nii dañoo am diabète wala ñu am leneen ñu niroog loolu. Léegi est-ce que ñoom ku ci am diabète bu xaw a kii lool lool lool, des na le vaccin?
Ndax dina soxla vaccin?
Waaw, mais diabète bu xaw a yéeg lool da ba mëpp. Est-ce que ñooñu des dañu mën a jël, dañu mën a supporter vaccin bi?
Waaw, docteur dina ci tontu incha Allah.
Voilà, jërëjëf.
Jërëjëf. Donc ñu jéem a xoolaat keneen. Docteur, su ma kàddu gi dafa tuuti woon torop. Li mu su ma comprendre bu baax li muy wax, ndax ku am diabète bu ko xaw a sonal, ndax mën na dina mën a supporter vaccin bi? Voilà, di nga ci ñëw tontu ko. Ñu jël beneen auditeur. Asalaamaaleykum.
Madame, bonsoir.
Bonsoir.
Bamba Sidi Mbaxane la Dior Diop.
Maa koy Diop.
Je signe comme ça. Madame Thiaré, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Docteur Ousseynou.
Oui.
Docteur Ousseynou Badiane.
Oui, ñu ngi lay dégg.
Voilà, comme moi je suis un homme libre et beaucoup de Sénégalais sont libres. Heureusement que vous avez rectifié tout à l'heure en disant que pour la vaccination, chacun peut adhérer comme il ne peut ne pas adhérer à ce vaccin-là. Alors, quand j'ai entendu tout à l'heure, au début de l'émission, certaines gens menacer des Sénégalais, j'ai dit menacer, je pèse mes mots. Di leen wax ne wooy di wala ñàkku bu ñàkkul xaw ma lan ñu daan leen, tout ça, tout ça. Mais le Sénégalais, depuis quand l'esclavage a cessé au Sénégal? Ça fait longtemps, depuis Schœlcher. Alors ngeen bëgg Forcer nit ñi pour ñu ñàkku. Mais c'est que l'Afrique a été toujours le berceau de l'Europe pour expérimenter certains vaccins et dans des conditions exécrables et inexplicables à la fois. Fii ñoo nañu fi ba tey essayé fi ay nit. Si docteur, je suis d'accord, je suis pas d'accord avec vous, il y a eu des cobayes. l'Afrique a été un pays de cobayes. La porte du voyage sans retour à Gorée, la porte du voyage sans retour, foofu nga xam ne fa doon jaarale esclaves yi leen yóbbu dans les plantations, on ne l'a même pas fermé jusqu'à présent. Et beaucoup de Sénégalais sont passés par là, des Maliens. Alors ngeen bëgg rek ñi indi vaccin yi, ñun ñu ko ñànku. Moi, Amadou Bamba Diop ou Bamba Sidi Mbakhal Lat Dior, mon nom de guerre, moi je ne me ferai pas vacciner et ma famille ne sera pas vaccinée. Maintenant, une question pour terminer. Docteur, la quatrième phase, à quoi ça sert exactement? Il y a une phase première, une deuxième phase, une troisième phase et une phase maintenant, la phase 3, c'est la phase d'expérimentation. Et maintenant, la quatrième phase, en réalité, elle sert à quoi? Vous savez que tout nombre élevé à la puissance 0 est égal à 1, À puissance 0 égale 1. Et s'il y a un seul qui meurt à la suite de ce vaccin-là, c'est 1, c'est une unité par rapport à une population qui s'élève à combien? Mais écoutez, laissez-nous réfléchir. Si ça nous convainc, nous allons venir nous faire vacciner. Mais si ça ne nous convainc pas, moi en tout cas, jusqu'à présent, ça ne me convainc pas. Moi, Bamba Sidi Mbakhal Lat Dior Diop, et je hausse ma voix, je crie fort pour dire que pour le moment, ni moi, ni ma famille, nous n'allons pas prendre ce vaccin-là. Je vous remercie.
Jërëjëf, jërëjëf Diop. Dina ñëw ci contribution bi ak lépp loo xam ne ñuru na ci ab laaj, docteur Badiane dina ci tontu. Donc ñu jël beneen auditeur bu nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Man Madi, waaw, man Madi Cissé la, Kër Bakary.
Mamadi Cissé.
Madi Cissé, Kër Bakary.
Ñu ngi lay déglu, Cissé.
Waaw, ñàkk yi ngeen di wax noonu de, na ngeen ci farlu. Na ngeen farlu bu baax a baax a baax a baax. Ñàkk bu mos a man nag mag laa, waaye ñi ma mag ñu ngi fi. Waaye ba ma fàttale ko ba léegi, feebar buñ mos a xam, buñ xamul bi mu demee dikk fi de rey nañu bu ne, ñàkk moo ko fi jëlee. Ñu ngi njëkkee woon ci, yéen a maa dégg?
Waa, ñu ngi lay déglu.
Ñu ngi njëkkee woon ci feebar bi ñu naan peste. Man dama koy dégg rek, samay maama ma ko nettali. Bu ñëwaan dëkk, tas na fi ay dëkk sax, day rey nit ñi bañ jeex. Ñàkk moo ko fi jëlee. Dañoo ñàkk ba dañ koy ñàkk ba mu jeex fi, kenn déggatu ko. Njàmbal ñëw fi. Tey koo gis mu am picc njàmbal, kawar ga weex na taal. Dañ ko ñàkk ba mu jeex ci réew mi. Dégg nga, ngas ak njàmbataan ñëw fi. Ku mos a xam ay doom ñemewula leen a lim feeg njàmbataan nañ baa ñëwaat. Ñu ñàkk ko ba mu jeex. Ñàkk bu fi mos a ñëw nag, nit ñi teg nañ ci baat. Ñàkk feste bi mu ñëwee, dañ noon kuñ ko ñàkk dootaa gëm Yàlla. Ñàkku njàmbataan yii bi mu ñëwee, dañ noon dañ bëgg a wàññi nit ñi, seen jur mi dañ bëgg a wàññi. Buñ ko defee, nit ñi dootuñ jurati ay doom. Ñàkk bii ñu ngi cey wax fi ne nag, ñu ngi ko réseaux sociaux yi, lu ne ñu ngi ko ci sànni. Waaye yéen docteur yi, na ngeen farlu taxaw ni docteur yi njëkkee taxawee woon. Sensibiliser nit ñi, ñu seen xel dëkk yëpp ñu ñàkk. Ñàkk be boo xam benn ayib bu ñëwoon, gouvernement bi du ko fi dugal. Ñàkk boo xam ne dafa am benn ayib ci nit ñi, bu ñëwoon nit ñi, bu gouvernement bi du ko fi dugal mukk. Wala bu ko fi bëggee dugal, dana jafe lool. Na ngeen ngëpp la ngeen man. Waaw, ñàkk bu fi mos a dikk nag, tuumaal nañ ko. Ñun fii ñàkk, man dama jékkoon ba ñàkk sax ma def ci ay wëy, ndax ñàkk moom seetlu naa ne feebar bu fi mos a dikk xamuñ ko, buñ ko ñàkkee dana fi jeex tàkk, wala bu jeexu tàkk dana néew doole ba nit ñi dootuñ ko xam. Ak nga sax ñàmbataan fi ne nii kenn xam ko. Ci bu tey su fekkoon am na ñàkkam, nit ñi danañ kontaan lool, ndax daanaka bañ fi jógee ba léegi si rek moo fee rey. Kon lii dikk te xamuñ ko itam, buñ amee ñàkkam, nit ñi nañ góorgóorlu ñàkk. Li may dénku nit ñi daal mooy nañ góorgóorlu ñàkk. Waaw, man de ma fàttale ko ba léegi ñu ma gisoon ñàkk moo fi doon rey feebar yi ñu xamut de. Jërëjëf, maa ngi sant nag, leen ñaanal ngeen góorgóorlu rek.
Jërëjëf.
Ak lu leen ci mën a wax, luñ dugal ci réseaux sociaux yi, bu leen tayal.
Jërëjëf Cissé.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu seetaat beneen auditeur boo xam ne bëgg na participer ci émission Allo Docteur, joxe contribution wala laaj boo xam ne tey soxal na ñàkku Covid 19. Asalaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, ñoo ngi lay sant, soxna si.
Est-ce que mën nga wàññi sa rajo tuuti?
Waaw, d'accord.
Jërëjëf, ñu ngi lay déglu.
Ok, ñoo ngi lay sant ci émission bi. Allo.
Jërëjëf, waa ñu ngi lay déglu.
Ok, au fait docteur laa bëggoon laaj benn question.
Mu ngi lay déglu.
Bu fekkee vaccin bi am na, est-ce que ñoom ils sont prêts pour ñu jiitu ci vaccination bi, nga xamante ne le peuple sénégalais mën nañ leen ni gis devant la presse, devant les télévisions, maanaam pour joxe le bon exemple, pour pousser aux Sénégalais de se vacciner? Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy docteurs yi ñu jëm ci ministère de la Santé et de l'Action sociale. En fait, je m'appelle Abdoulaye Bari. Je suis en circulation, c'est ça ma question. Est-ce que docteur pare na pour vacciner wu devant toutes les télévisions ñi nga xamante ne pour pousser aux Sénégalais de faire la même chose? Merci.
Jërëjëf ci laaj bi, docteur. Dégg nga laaj bi, xam naa sax yow yaa jiitu, yow mi nekk coordonnateur PEV. Donc ñu jëlaat yeneen ñaari auditeur, su ko defee docteur mën a tontu. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Dafa mel ni sottiwul. 33 825 18 30, ñu bàyyi beneen auditeur jéem a dugg ngir participer, poser question wala joxe contribution. Asalaamaaleykum. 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 Waaw, dafa mel ni sottiwul de. Waaw, kon docteur, bu fekkee auditeur bi duggul, ñu jéem a tontu ñi nga xam ne woote woon nañu. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar. Ndax mën nga yëkkati kàddu gi tuuti?
Waaw, Modou Diouf tey fii Moussa Midi mu région Kaolack.
Ñu ngi lay déglu.
Waaw, di leen nuyu, di nuyu docteur bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, dégguma la bu baax nag.
Ah, ma ne ñu ngi lay fay, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg. Waaw, di laaj, di wax ne dama am benn question bu may posé rek. Parce que dañoo dégg borom xam-xam yu bëri yu nga xamante ni wax nañ ci wàllu vaccin bi. Nee nañ vaccin yi normalement, vaccin bu normal, normalement au minimum war nañ ko mën a préparer 4 ans. Programmer ko bala ñu ko génne, vaccin bu baax daal. Loolu la dégg nañ ci borom xam-xam yu bëri wax nañ ci loolu. Léegi ñu doon laaj ndax loolu moom lu wér la wala loolu bëgg nañ mu ñëwal ñu si bu baax a baax.
Incha Allah.
Parce que en général damay dégg Sénégal yi naan tubaab bi buñ ñu bëggoon a rey nangam ak nangam. Tubaab bi duñ ñu rey, parce que buñ ñu reyee seen affaire du dox, parce que ñun ñooy jënd seen i produits, ñooy jënd seen i médicaments. Loolu moom nañ ko tegee, mais parce que tubaab bi ñun ñooy doxal seen lépp. Bépp produit bu ñu kii dañ koy indi Afrique, africain yi ñoom ñooy doxal seen marché, ñooy doxal seen lépp. Kon duñ ñu rey. Rey ñu rey ñu seen avantage, mais mun nañ ñu wàññi. Waaw, loolu moom lu leer nañ la.
Mën nañu wàññi ci ban anam?
Waaw, ci ban anam? Ci anam yi nga xamante ni Sénégal yi ñu ngi koy ragal rek. Parce que tamit nañ bañ tamit di forcer nit ki ci li nga xamante ni xelam dalu ci wala neexu ko. Nit ku nekk daal am nga droit ne man lii neex ma wala am naa droit wala lii du ma ko def. Ku ne am nga droit boobu, nañ ko nangul. Parce que ñu bëri dama fi dégg ñu woote di naan nañ ko kii, nañ ko kii, nañ ko kii, parce que war mën a demee noonu. Réew démocratie la ñu nekk. Voilà, loolu la amoon pour question.
Jërëjëf.
Maa ngi jaajëfal ñëpp.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. 33 825 18 30, ñu jël auditeur bu mujj, su ko defee docteur mën a tontu ñi nga xam ne am nañu ay question. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Soxna si, na nga def?
Maa ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar, ñu ngi leen di ziar bu baax. Waaw, mais maa ngi nuyu docteur.
Ñoo ngi lay fay.
Allo. Waaw, voilà, mu ngi noonu, dama lay encourager rek. Parce que man je crois que déggaguma fu président waxee wala docteur yi ne far force ñàkk bi day am, far force dañuy ñàkk ñëpp far force. Alors comme que waxaguñ ko nag, nit ñi te libre, pour neex bu la neexee nga def le. Waaye man bu ñàkk bi ñëwee dinaa ñàkku te dinaa wax sumay doom yëpp ñu ñàkku. Alors comme que nag ñun Tubaab yooyu ngay bañ, sa maam moo bañoon, te tey ji sa maam bu yeewu woon tubaab bala doon bañ, te tey yaa ngi ne wax jooy wax sa wax yëpp tubaab ngay làkk. Ah, contre tubaab yi, ci tubaab yi nga teddee, ci tubaab yi nga di gérer lépp. Alors ñun tubaab yi nag mënuñ leen a bañ, dañuy ànd ak ñoom di dund ak ñoom. Nañ arrêté kabo yooyu yeneen liñ jàng la nit ñi jàng. Yow moomu toog foofu, gars yi rawuñ la. Alors ñu ngi lay ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp. Abdoulaye Sall laa tudd, maa ngi wootee Kaolack, kër Mbutu Sow, surtout Mbutu Sow laa man fii ci Kaolack.
Jërëjëf, jërëjëf Sall. Kon bu fekkee amul beneen auditeur rek, docteur, ma bàyyi la nga tontu ki nga xam ne duggoon na di laajte ndax ñi am comorbidité yu mel ni diabète yi, est-ce que vaccin bi ñoom dinañ ko mën a supporter bu fekkente ne dañu am diabète bu leen xaw a sonal daal?
Waaw, vaccin bi, comme ni ma ko waxee, ñi ko gën a tax a jóg mooy sujet yooyu nga xam ne dañoo am feebar boo xam ne te leen a sonal ba nga xam ne bu Covid bi dalee da leen di gaaw a faagaagal. Donc diabète bi du contre indication pour vaccination. Donc ku am diabète mën nañ la ñàkk. Maintenant ku feebar boo hospitalisé, kenn du la fekk sa lal hôpital le plus souvent di la ñàkk, dañ lay bàyyi ba nga tane ñu door laa ñàkk. Donc mais du diabète bi du contre indication pour vaccination.
Waaw, Bamba Diop moom mu ngi doon rebondir ci wàllu entre guillemets mbirum cobaye ak Afrique nu mu ko musoon nekk. Bon, du question, contribution la. Xëy na am na loo ci wax, docteur, balaa ngay ñëw ci question bi muy.
Waaw, bon, de façon moom li mu wax moom la engagé. Donc position personnelle am la, man du ma ci commentaire. Que chacun est libre de défendre sa position bopp. Comme li ma wax, vaccin yi, ku nekk loola neex mën nga ci wax. Lenn la nit amul droit mooy jeter discrédit, maanaam di tuumaal système sanitaire wala ngay tuumaal état bi. C'est-à-dire que mën nga ne loola neex, mën nga ko wax sa position personnelle, mais quand même ci am na yoo xam ne kenn waru ko tuumaal ay nit wala nga koy tuumaal état ci politique de santé am. Donc loolu ku nekk xam daal nag fa sa liberté yam mën nga fa yam. Ku nekk daal mën ngaa jàpp ne ñàkk yi bu ñëwee doo ñàkku, am nga ci droit. Mais len nag laa lay xamal, gis nga ñu si bari ñi ngi fii naan du ñu ñàkku, du ñu ñàkku. Dañoo war a tey, dañoo wax ne duñ ñàkkoo gum, parce que gis nga ni àddina bi di doxee nii, gis nga dëkk yëpp bu ñu ñàkkoo ba ñàkk yi pare, nit ku bëgg a voyager boo moytul bala ngaa dem fenn dañ naan doo dugg ci dëkk bi te ñàkk. Gis nga ñee ñuy wax ñi genn wàll gi ñëpp France wala États-Unis, bis buñ nee ku fi ñàkkul doo fi dugg, ñoom ñooñu doon wax naan duñ ñàkku, toog tay toog ci télé yi naan duñ ñàkku, parce que ñoom il faut ñu dem France, il faut ñu dem États-Unis. Donc ñooñu toog ci plateau télé yeeg yooyu naan duñ ñàkku, bu ñàkk bi doon jaay dinañ dem jëndi ko ñàkk ko pour mën a voyager. Bis bu ñu ne woon tey ku ñàkkul doo dem Màkka, parce que Màkka aussi même nii rek période normale dañuy exiger vaccination grippe, vaccination méningite, vaccination fii avant nga fay dugg. Donc tey bu ñu ne woon kuy dem, ku demul, ku vacciné wul Covid doo dem Màkka, ñu bëgg a dem Màkka ñëpp ñu bëgg ko, ñu nangu ko, dinañ vacciné wu pour dem fa. Donc am na yoo xam ne il faut relativiser rek. Man nga ne pour le moment daal dalagul sama xel, dama ñàkkoogum, waaye du ma ñàkku diitu. Loolu moom man je pense que nit ñi war nañ cee mën a teey tuuti quoi. Voilà.
Waaw, mu ngi doon wax ne bu fekkente ne am na benn nit rek boo xam ne xëy na ñàkk bi moo ko rey, est-ce que loolu dafay compromettre efficacité?
Waaw, c'est que loolu mooy koo xam ne amoo benn notion ci santé publique ak ci faj ak dara. Bo parce que bu doon loolu la, kenn fajatul kenn, kenn joxatul kenn garab, kenn defatul dara, parce que amul benn intervention santé publique boo xam ne dañ koy def te nit mu see dee. Aspirine bi gën a banal, nit naan ko, naan na ko mu rey la. Donc est-ce que pour loolu rey na benn nit rek dañuy arrêter aspirine? Ñaata nit la ñuy def intervention chirurgicale ñu dee sur la table d'opération? Est-ce que day tax ñu ne léegi interdit nañ ñu opérer nit ñi? Donc yooyu, c'est parce que nit ñi koy wax, c'est que dañu amul benn notion ci santé wala ci santé publique wala nii nga xam ne système de santé noonu lay doxee. Non, lim lu mu nekk rek dañuy peser avantage yi ak inconvénients. Yow tey bu ñu nee la pour sauver 100 millions de personnes il faut que kenn dee, est-ce que da nga naan non, nañ bàyyi ñëpp dee? Boo xoolee li mu wax mooy loolu, maanaam su see kenn dee na rek loolu baaxul, alors que si ça permet de sauver 100 millions de personnes, mais on accepte quand même que même su fekkee ne kenn dee na ci, ñu xam ne loolu lu mënta ñàkk la. Voilà.
Waaw, Madi Cissé moom il a convoqué l'histoire. Nee na mag la nag, parce que fekk na en tout cas, wala bu ko fekk wu fekk na ay nit yoo xam ne nekk nag ay nit yoo xam ne xëy na defoon nañu leen, ñu ngi koy nettali ne peste ba mu ñëwee il a fallu ñu ñàkk nit ñi. Wax na fi ay yenn feebar yoo xam ne xëy na amatul Sénégal te ñàkk moo ko fi dindi. Nee na nag mbirum ñàkk dafa mës a indi polémique, coow ci Sénégal. Docteur Badiane, lan moo nekk à l'origine Waxoon nga ko fi, xëy na nga fàttali rek que ñàkk tout le temps nii lay demee.
Waaw, ñàkk moom tout le temps dafa mos a poser polémique bii. Chaque fois bu ñàkk amee, dina am ñu ne dañuy ñàkku, dina am ne ñoo xam ne dañ naan du ñu ñàkku, am ñu ne ñàkk yi baax na, am ñu ne ñàkk yi baa wóorul. Mais lenn moo wóor mooy nañ ba ñu commencé ñàkk, ba ñu àddina sosoo, ba ñuy commencé ñàkk si ba léegi, léegi li wóor mooy ne ñàkk yi moom am nañ njariñ, efficace na, ñàkk yi efficace nañ et ça permet de régler beaucoup de problèmes. Ñeneen ñi naan ñàkk yi baaxul nag, ba léegi dañ koy wax, nga toogaat 10 at dootoo ko déggati. Ba léegi fi mu nekk nii Sénégal amul kenn ku la mën a indil preuve ne la ñàkk yi nga xam ne dañ ko utiliser fii Sénégal am na si boo xam ne nii baaxul wala tel dégât, tel dégât, tel dégât la fi def, amul. Donc li wóor ba wóor mooy li ñuy wax naan les vaccins ça marche, loolu moom kenn werantew ko ci. Li wóorul nag mooy ñoom li ñuy wax. Waaw, te nag booy jàpp, je pense que da ngay jàpp ci li wóor moo gën leneen li ñuy wax, parce que amul lenn loo xam ne dafa am unanimité. Yàlla mi ñuy sàkk ci boppam ne moom moo ñu sàkk, mooy suñu sax, am na ñoo xam ne weddi nañ ko ne amul. Donc c'est am yàlla la ñu weddi ki am lenn loo xam ne nii day ñëpp dañ ciy d'accord, loolu amul. Mais di naan weddi gis bokk ci. Yow li nga gis teg ci sa bët, gis njariñam, mooy comme li mu wax noonu, gis feebar yi fi nekkoon, ñëpp xam ne ñàkk yi leen fa jëlee unanimement, même ñi contre ñàkk du ñu wax ne baaxul, efficace de, dañ naan day am effet secondaire. Mais lan moo amul effet secondaire? Mais li ñu war a wax mooy effet secondaire yooyu ñuy wax ci vaccin yi, est-ce que dafa nekk effet secondaire yoo xam ne dafa bari, grave, ba nga xam ne dafa war a tax du ñu utiliser ñàkk bi parce que risque bi moo ëpp bénéfice? Donc c'est là la question. Mais duñ la wax ci loolu, duñ la wax ci loolu. Et puis ñun boobu bi ñu commencé ñàkk ba léegi, nañ ñëw ñu wax den ñàkk la fi dañ dégâts la fi ñàkk yi def. Ñun moom mën nañoo wax ban njariñ la fi ñàkk yi am. Loolu moom ñëpp teg nañ seen bët, ñun mën nañ ko wax. Mais ñoom ñiy wax le contraire, nañu ñëw ñu wax ban dégâts la fi ñàkk yi def. Je pense que loolu mooy débat, mais wax nii rek coow coow dafa yomb. Dafa yomb.
Auditeur bi ci topp moom bëggoon na xam ndax pour rassurer nit ñi, pour ñu xam ne ñàkk yi baax na te defuñu ko pour faat kenn, est-ce que fajkat yi pare nañu pour nekk au devant de la scène, ñëw njëkk a taxaw? Est-ce que c'est utile? Est-ce que
Loolu def nañ ko plusieurs fois. Comme ni ma la waxee tey, ñàkk yi bu ñu doon priorité, personnel de santé bi ci priorité, ci ñi xam ne dañuy aar en premier ci la ñu bokk. Donc ñoom ñooy dañuy ñàkk. Ñun ñàkk bu fi ñëw, suñuy njaboot dañuy ñàkku, ñun dañuy ñàkku. Booy xool bi si la dernière fois bi ñuy lancé vaccin contre cancer du col bi, papillomavirus, ñu ko doon lancé Dakar, ñu ngi ko lancé woon Wakaam. Xale bi njëkk a ñàkk doomu docteur Boli Diop la, président de l'ordre des médecins, devant les caméras et tout. Donc ñun bu fekkee ne wóoruñu ne vaccin bi dafa wóor ba nga xam ne ñun mën nañ koo ñàkk wala ñu ko ñàkk, ñu ñëw duñ ñàkk njabootu jàmbur. Donc ça va de soi. Et que plusieurs fois am na ay campagnes yu bari, ministre kër ministre la ñuy dem ñàkk, commencé fa ñàkk yi et tout. Donc boo gisee yeneen pays commencé ñàkk sax pour lever cette doute boobu yëpp, ñoom seen président yi ñoo ñëw ñàkku wala premier wala personnalité, pourquoi pas au Sénégal? Donc ça ne pose pas problème. Su fekkee ñun ñi nga ñi fi indi ñàkk bi wóoluwuñu pour ñàkku, c'est pas la peine de demander aux gens de ñàkku. Donc je pense que loolu moom ça va de soi. Su ko jaree, suñ bokkee ci cible prioritaire yi, parce que tamit comme li wax, ñi nga xam ne dañuy cible prioritaire dañuy taxaw ñu ñàkkuñu. Su fekkee ne même bokkuñu sax tamit daf koo laaj ñu taxaw ñu ñàkku, dañuy taxaw ñàkku. Loolu moom amuñu ci benn sikki sàkk.
Concernant li nga xam ne moom la ki wootee Kaolack di laajte ne dafa dégg ne vaccin balaa muy efficace il faut que préparation bi am diiru 4 ans, est-ce que c'est avéré? Et cas Covid bi, est-ce que durée bi dal na xel ak yooyu?
Processus dire processus de fabrication de vaccin, c'est vrai que ça prend du temps. Donc d'habitude classiquement loolu la, mais science day évoluer. Est-ce que fi ñu toll nii ren fa lañ tolloon il y a 10 ans? Non, science day évoluer. En plus, est-ce que gis mës nañoo gis, man ba ma juddoo ba léegi wala ñu ma màgg, mës nañoo gis feebar bu gaawee wër àddina que Covid bii ni mu gaawee? Amu fi depuis un siècle, amul benn feebar boo xam ne lii Covid def def na ko fi. Mais su feebar bi gaawee tamit, ñi koy ñi xeexi feebar dañoo war a gaaw. Vaccin bu ñu war a développer 2 ans, mais 2 ans yooyu nit ñooñu di vale développer vaccin boobu, defuñu def liggéey ñu ci vaccin boobu rek, dañuy liggéey ci leneen di def. Ah, mais bu ñu nee yéen di ngeen waroon liggéey yëpp bàyyi leen ko, ñëw leen consacré wu leen ci vaccin parce que il faut ñu am vaccin rek le plus rapidement possible, mais les délais sont raccourcis. Donc li mu mobiliser ci ressources, li mu mobiliser ci personnel, li mu mobiliser ci technologie, parce que aussi des nouvelles technologies la ñu utiliser pour développer vaccin yi. Donc ça a permis de raccourcir les délais. Et puis li nga xam ne nii temps yi nga xam ne dañ ko doon perdre, nga xam ne c'était pas obligatoire, dañ koy raccourcir. Donc bu ñu doon def phase 3 bi nii, mën nañ def phase 3 ba pare toogaat lu yàgg door a def phase 4 bi, mais dañoo enchaîner. Donc pour que fi mu nekk nii Feebar bi moo gaaw, donc moo gaaw, nit ñi gaaw. Donc je pense que loolu, man pour man du problème. Waaw, ni feebar bi gaawee noonu la nit ñi gaawantoo aussi pour mën a xeex ak feebar bi, parce que tamit duñ toog fii di chercher ay vaccin 3 ans, 4 ans, di bàyyi feebar bi muy law jusqu'à présent, d'autant plus que amul benn traitement boo xam ne efficace na à l'unanimité. Donc loolu moo tax processus, c'est un processus accéléré. Donc ñëpp xam nañ ne lu mu mën a doon boobu, y a des processus normaux, mais y a des processus accélérés. Su urgence amee, mais on accélère les choses. Donc c'est ça qui a amené que vaccin bi, au bout d'un an, ñu mën a am vaccin boo xam ne dañ ci commencé ñàkk.
Waaw, en parlant de processus, Bamba Diop mu ngi doon laajte phase 4 bi ci wàllu vaccin.
Phase 4 bi, xam nga wax naa ko sànq. Phase 4 bi mooy su vaccin bi suñ ko homologué ba pare ba ne mën nañ ko utiliser. Mais c'est pas parce que dañ ko homologué ne utiliser ni ko rek dañuy toog di bàyyi ko muy dem. Non, dañ koy surveiller, surveillance post marketing boobu nga xam ne moom la ñuy surveiller vaccin bi wala produit bi wala médicament bi ba nga xam ne jox nañ ko autorisation pour nit utiliser ko. Loolu mooy phase 4. Donc di surveiller ba xam li ñu gisoon ci phase 3 bi, loolu mooy continuer di am wala am na lu bees loo xam ne am na ci. Su jaree ñu arrêté vaccin wala ñu arrêté médicament wala ñu arrêté produit bi, dañ koy arrêté. Su ko jarul, ñu continuer di ko surveiller, parce que comme j'ai dit, am na ay médicaments yoo xam ne arrêté nañ leen 50 ans après seen mise en main. Bu dul woon surveillance boobu ñuy def, kenn du ko arrêté. Donc si produit bu mu mën a doon, bu ñu la homologué ba nga am autorisation de mise sur le marché, dañuy continuer di la surveiller. Ñu wax ko surveillance post marketing, moom mooy phase 4 bi, pour que ultérieurement, fii ak 100 ans, ñuy surveiller ndax amul benn effet boo xam ne produit wala ñàkk yooyu ñu ngi koy def.
Waaw, ci wàllu vaccin, sànq yaa ngi ko doon jéem a aborder. Est-ce que Sénégal mës na confronté wu ci benn vaccin boo xam ne homologué nañ ko, ñit ñi commencé nañ ko def, ñu dem ba ci biir arrêté ko parce que gis nañ ci ne am na loo xam ne muccul ayib?
Bon, de toute façon, depuis 1976, 79 nga xam ne fi le programme élargi de vaccination commencé ba pare, loolu moom amagu fi. Waaw, vaccin yi fi mos a dugal, am benn buñ ci retiré parce que effet secondaire yi dafa bari wala dañu ko retiré parce que baaxatul. Donc man moom loolu, depuis programme bi am, gisaguma ko fi quoi.
Te sànq aussi yaa ngi doon ne programme bi, en tout cas OMS li mu prévoir mooy vacciner 20 % de la population mondiale.
Dans un premier temps.
Dans un premier temps. Est-ce que xam ci pourcentage boobu mën nañu xam Sénégal moom estimation bi mu am?
Mais buñ ko appliqué 20 % yi, dëkk bu nekk dañ ko appliqué 20 pour cent.
20 %. Mën nañu am yaakaar.
Donc Sénégal fi mu nekk nii, vaccin yi muy njëkk a jot, normalement ce sera pour 20 % de la population. 20 % yooyu laa la wax ne la ñuy prioriser, jël ñi nga xam ne ñoo gën a soxla ñu koy jël. Maintenant nag, après dinañ def tout pour am dose yu doy pour mën a ñàkk ñi nga xam ne ñëpp bëgg nañoo ñàkk.
Ayuba si ñu génn, ñu dégg tam mu am apparition cas de fièvre jaune, te xam nañ ne Sénégal, su ma juumul docteur, amoon nañu vaccin contre la fièvre jaune. Genre cas yooyu, naka lañ koy expliquer?
Waaw, cas fièvre jaune yi, souvent ñi muy dal, parce que tamit am vaccin fièvre jaune ne veut pas dire que ñëpp dañoo ñàkku fièvre jaune. Am na ñoo xam ne mosuñoo ñàkku fièvre jaune. Donc ñi nga xam ne ñàkku nañ, ñooñu fièvre jaune du leen dal, mais ñi nga xam ne ñàkkuñu, su fièvre jaune amee da leen di mën a dal. D'autant plus que fièvre jaune nekkul ne feebar boo xam ne ci nit ñi rek la am, mais dafa am ci mala yi, surtout golo yi. Donc ñi nga xam ne surtout dañoo nekk en contact avec animaux yooyu, ñooñu suñu feebaree te ñoom ñàkkuwuñu, ñoom mën nañ leen wàll feebar bi, parce que feebar bi yoo moo koy wàlle. Bu ko yoo bi màttee animaux yi, ñëw màtt nit ki, comme paludisme, mën na ko transmettre. Donc loolu moo indi nga jekki-jekki si certaines zones yi, nga jekki-jekki fièvre jaune apparaître. Te fièvre jaune aussi dafa nekk feebar boo xam ne feebar bu garaaw la, parce que dafa amul garab, amul traitement, c'est comme Covid bi, mais létalité bi dafa élevé, ça peut aller de 5 à 50 % par exemple, yoo xam ne ñi suñ ko amee dañuy amul, dañuy faatu. Donc moo tax benn cas de fièvre jaune rek tey dañ koy tuddee épidémie. Maanaam suñu gisee benn cas confirmé de fièvre jaune fi ñu ko am rek, dañuy déclarer que foofu mi ngi nekk en épidémie de fièvre jaune. Loolu su amee, dañuy def li ñuy wax mission d'investigation, dem évaluer risque de transmission bi, évaluer ko. Day am mission entomologie, surveillance épidémiologique ak ñëpp, santé publique, ñu dem évaluer. Bu ñu évaluer, xool est-ce que risque de propagation bi c'est élevé. Si risque de propagation bi dafa élevé, dañuy def li ñuy wax riposte vaccinale, maanaam dañuy organiser campagne pour ñàkk ñi nga xam ne ñoo nekk ci zone boobu yëpp. Su dee risque bi élevé wul trop, parce que gis nañ ne ñi ci ëpp ñàkku nañ, ñu renforcer vaccination de routine. Donc loolu mooy indi su fièvre jaune amee, parfois ñuy nekk def li ñuy wax riposte vaccinale. Donc c'est vrai que ces temps-ci y a eu des cas de fièvre jaune, Malheureusement am na sax ñoo xam ne faatu nañ ci. Donc bi ñu évaluer risque bi aussi, gis nañ ne risque bi, c'est un risque très élevé ci zone yooyu nga xam ne nii foofu la apparaître, muy Kédougou ak Tamba. Et fi mu nekk nii ñi ngi préparer pour dem riposter, donc dem vacciner ñi nga xam ne ñoo nekk ci zone boobu pour protéger leen contre fièvre jaune boobu.
Mais vaccination boobu nu muy demee? Dañuy il faut ngeen xam ndax nit ki mës nañ ko vacciner wala da ngeen
Non, bu dekkee ne risque bi dafa élevé, bu ñuy def campagne de masse, du ñu tenir compte ci statut vaccinal nit ki, parce que booy segg kii moo ñàkkoo, kii ñàkkul, le plus souvent di nga am ñoo xam ne ñàkkuñoo, ñu rëcc la. D'autant plus que ñi ñàkk woon, boo leen ñàkkaatee, day renforcer seen immunité, mais du leen wàññi dara. Donc dañuy préférer ñàkk ñëpp benn yoon, comme ça ñu mën a rompre transmission bi.
Occasion la aussi ñu waxtaan ci impact bi Covid 19 am ci wàllu programme élargi de vaccination. Est-ce que am na foo xam ne xaw na fa sooxal trop disponibilité vaccin yi ak yu ni mel?
Waaw, heureusement que amuñu problème de disponibilité de vaccin. Y a pas eu de rupture de vaccin ci période Covid bi. Mais li ñu gisoon, comme waxoon naa ko, waxaat ko fi, période Covid bi, commencement bi, ñàkk yi xawoon na wàññeeku parce que nit ñi dematuñu woon hôpital, personnel de santé bi, ils étaient très occupés, ak semi confinement bi ak rumeur yi amoon ci vaccin bi taxoon na nit ñi xaw a kii ñàkk yi tuuti. Mais après, dès le mois de mai bi ñu levé confinement bi et tout, gis nañ ne relancer les activités, ministère de la santé joxe instruction pour continuité service yi, gis nañ ne ñàkk yooyu reprendre na. Benn ñàkk rek moo sooxe ba léegi, mooy vaccin contre cancer du col bi, parce que comme ni ñu ko xamee, ñàkk boobu li ci ëppoon ci école yi lañ ko doon ñàkkee, te école yi dafa tëjoon. Bon, ñu bari xamuñu woon ne aussi que ñàkk bi, même bu école yi tëjee, mën nañu dem ñàkk ko ci poste de santé yi. Ñu bari aussi dañoo jàpp ne ba léegi cancer du col bi par campagne lañ koy def, ne du campagne, dañ ko dugal ci vaccin de routine yi. Ça veut dire que n'importe quel jour ouvrable de l'année, boo demee poste de santé boo mën a dem wala centre de santé, ñàkk yi ñi ngi foofu, mën nga ñàkk sa doom.
Gratuitement.
Gratuitement. Donc bu fekkee première dose bi la, bu fekkee ne même ñàkk woon na école, deuxième dose am jot, mën nga dem ñàkk ko foofu directement. Mais ñu may bari ci école yi lañ leen ñàkkoon, donc ñu ngi doon xaar ñu dellu si école yi. École yi malheureusement tëj ba mois de novembre bi lañ mujj tijji. Bi ñu tijjee nag, si lañ door a commencé di dem ci école yi di ñàkk. Donc bërëb yu bari am na ñàkk nañ ci école yi. Mais Dakar aussi da ngay gis ne bi ñu commencé ñàkkaat ci école yi rek, commencé nit ñi commencé indiwaat ay rumeur di ci wax loo xam ne Duñ ko ñàkk.
ay sama doom duñ ko ñàkk. C'est l'occasion aussi de savoir ñàkk yi ci école bi nan lay demee. Est-ce que parents yi, ils sont avisés? Est-ce que ku bëgg ñu defal sa doom la, ku bëggul wala?
Non, mu déggoo li ma mosuñoo forcer kenn di ko ñàkk. Donc école yëpp pratiquement, même cancer du col bi, dañuy demander avis parents yi. Mais comme j'ai dit, 2019 dañoo ñàkk sans problème. Donc 2019 pratiquement ñi ñu woon, y avait pratiquement pas beaucoup de refus. Mais 2020 bi Covid bi ñëwee ba école yi tëj, ba école yi tijji, bi ñu gisee ne agent de santé ñi ngi commencé defaat activité pour ñëw ci école yi, la ñi commencé rumeur yi commencé circuler, nit ñi di wax naan way vaccin essai clinique Covid yi la ak nangam nangam, bu kenn ñàkk sama doom, nangam nangam. Alors que ñooñu di wax bu kenn ñàkk sama doom, ñu si bari sax jëloon nañ première dose bi. C'est que ce n'est même pas logique. C'est-à-dire que yow sa doom jël na première dose depuis un an, gisoo dara ci moom lu kii, ñu ñëw ne dañ koy defal deuxième dose, ñu bari ne duñ ko def. Mais loolu pratiquement Dakar la ëppee. Mais je pense que ak sensibilisation bi ni ñu def, wax leen ne effectivement personnel de santé bi ñoom ñooy ñëw di ñàkk et que ñàkk yi ça n'a rien à voir ak ñoom li ñuy wax que yii mooy ñàkk yi nga xam ne ñoom lañ doon ñàkk normalement contre le cancer du col. Am na si ñu bari ñoo xam ne nag, mais pour le moment ba léegi des na. C'est pourquoi mu profiter ci occasion xam ne ñooñu di ñëw ci école yi, ministère de la santé moo leen yabal. Ñàkk yi ñu indi du ñàkk yu bees, mooy ñàkk yi nga xam ne cancer du col ñu ngi ko commencé ñàkk depuis 2014, commencé ko pilote bi Dakar ak Mexe, ba 2018 ñu dugal ko ci programme bi, 2019 ñu ñàkk sans problème, 2020 Covid bi taxoon ñu ralentir ko moom rek, activité yooyu la ñuy reprendre et que loolu day continuer. Et puis ku sa doom ku ñu ko ñàkkul ci école yi aussi, boo ko yóbboo ci centre de santé wala poste de santé bi nga xam ne moo la gën a jege, dañ ko ñàkk contre le cancer du col pour aar ko ëllëg ci feebar boobu nga xam ne mooy cancer du col de l'utérus.
Xale bu ñu ñàkk première dose, importance su deuxième dose bi lan la? C'est indispensable?
Waaw, xam nga ñàkk bu nekk bu ñu koy defee, comme mi ngi ni ñàkk Covid bi, dañuy xool ñaata dose moom ma lay procurer protection maximale bi. Maanaam boo jëlee ñaata dose ci ngay am 95 à 99 % de protection. Donc ci vaccin HPV bi ñaari dose la, soo gisee pentavalent bi ñetti dose la, hépatite ñetti dose la, ainsi de suite. Mais HPV deux doses la. Même Covid bi, vaccin yi nga xam ne ñu ngi door a génn, il faut que deux doses à 3 semaines à 4 semaines d'intervalle. Bu dee HPV bi la, c'est deux doses à 6 mois d'intervalle.
Donc soo jëlee première dose bi, soo toogee 6 mois, da nga ko war a tollanti pour nga am protection bi nga xam ne moom lañ souhaité. Donc loolu mooy importance bi, parce que genre rappel li ñuy wax, rappel la. Rappel bi, c'est pour li ñuy wax booster, maanaam yokk immunité nit ki nga xam ne nii moo ñàkk woon. Donc mooy importance su deuxième dose bi nga xam ne moom la ñu war a
Mais mën nga fàttali âge bi nga xam ne ñoom la ñu jagleel vaccin boobu ak lan moo tax ñu choisir tranche d'âge boobu?
Waaw, booy xool Organisation mondiale de la santé, pour ni mu recommandé mooy ñi nga xam ne 9 ans ba 14 ans, maanaam ñi nga xam ne xale yu jigéen yi nekk nañ ci âge boo xam ne nekk na toll nañ ci njagamaar, mais yeggaguñu ci néegu sëy. Parce que HPV, infection HPV, infection sexuellement transmise la, maanaam feebaru sëy la. Donc pour nga protéger xale bi, le mieux mooy nga protéger ko avant muy commencer sëy. Donc moo tax ñu ne 9 ans ba 14 ans. Mais Sénégal, programme bi li mu choisir mooy vacciner fii de 9 à 10 ans yi, parce que boo bëggee vacciner 9 14 ans, il faut nga def campagne ba vacciner ñooñu ñëpp. Après nag nga choisir benn âge. On n'a pas pu faire la campagne, mais donc ñu choisir 9 ans ba 10 ans. Donc xale bu am 9 ans rek mën nga ñëw nga jël sa deux premières doses. 6 mois après au moins nga toog 6 weer, soo xasee ba 6 weer mat, nga jëlaat sa deuxième dose.
Mais est-ce que ça veut dire que au-delà âge boobu noonu benn, enfin, c'est pas possible nga yóbbu xale bu am 13, 14 wala 15, 16 ans mu def vaccin bi?
Waaw, non, en fait mën na ko def, mais prévoir uñ ko ci programme bi. Par exemple, mën nga dem nga jënd sa vaccin, ñu ñàkkal la ko. Même âge yi nga xam ne sax c'est plus avancé hein. Mais programme bi, xam nga, programme bi, comme vaccin yi dafa gratuit et puis matalewul ñëpp, comme li ma la wax, dañuy xool ñi ko gën a yelloo, ñu jox leen ko, mooy ñi nga xam ne nii tolloo nañ ci tool kii séyaguñu. Mais dañ ci da ngay dañoo il faut nga choisir benn cohorte, li ñuy wax benn cohorte moom, benn âge. Moo tax ñu choisir 9 ba 10 ans, waaw. Mais li ñu mébatoon mooy dañoo mébatoon ne avant même ñuy introduire vaccin bi, dañuy def rattrapage, maanaam dañuy vacciner toutes les filles de 9 à 14 ans. Xam nga, boo leen vacciner toutes les filles de 9 à 14 ans en un moment, donc dootoo soxlaate, dootoo amati fille de 9, de 10 14 ans. Léegi chaque année rek fille de 9 ans rek ñooy dugg. Donc fille de 9 ans yooyu rek ngay nekk. Mais malheureusement ñàkk yi matul woon, ah, moo taxoon mënuñu woon def campagne bi. Léegi nag ñu jàpp ci li ñu am, mooy ne léegi ku am matal 9 ans rek ñu ñàkk la. Maanaam sooy xool ñàkk yi, génération yi nga xam ne ñooy ñëw après, ñooy am 9 ans après 2018, ñooñu ñoom ñoo ci bénéficié wu li ci ëpp.
Kon nag docteur Badiane, waxtu wi léegi mu jeex, dama lay bàyyi rek en tout cas nga leeralaat Sénégalais yi, Sénégal ban organe la taxawal fii ci lépp loo xam ne moom mooy saytu garab wala vaccin wala en tout cas lépp loo xam ne daal dañ koy jëfandikoo ci wàllu wér-gu-yaram, ndax mën na dalal xelu Sénégalais yi wala am na loo xam ne fa lay lajjee?
Waaw, comme ni ma ko waxee ci début, dafa am li ñuy wax Direction de la pharmacie et du médicament, mooy organe national de régulation si lépp loo xam ne nii médicament la wala vaccin, lépp loo xam ne mooy dugg Sénégal. Te ñu fa nekk, kenn gënu leen nekk ay Sénégalais, kenn gënu leen bëgg seen réew, kenn ëpp leen xam-xam aussi ci seen domaine. Donc ñoom ñooy autoriser vaccin wala garab boo xam ne mooy dugg Sénégal, et que lu fiy ñëw tamit ci ñoom lay jaar. Bu ñu autorisé, ñoom am nañ seen i critères, am nañ seen i outils de travail, xam nañ niñ koy defee, xam nañ seen liggéey. Donc loolu moom na leer ci boppu Sénégalais, et que ñun Sénégalais yi tamit amuñu benn intérêt di jël loo xam ne day lor ay Sénégalais ñu ko fiy dugal, parce que buñ ko fi dugalee, bu dee day loraate, ci ñun lay njëkkee, parce que ñun ñoo koy njëkkee utiliser. Maintenant nag, comme j'ai dit, comme am na ko wax, pays démocratie, ku nekk am nga droit wax sa xalaat, ku nekk am nga droit, pour le moment, parce que c'est pas une obligation, ñàkku ou pas ñàkku, jël garab ou pas jël garab, ku nekk am nga droit, boo feebaree da ngay faju wala nga bañ a faju. Kenn forcé wul kenn. Mais nag du tax tamit da nga war a maandu, maanaam mën nga wax rek nga xalaat rek, mais aussi bañ a wax loo xamul, parce que lu bari nit ñi ñu ngi koy wax, c'est sans preuve. Mën na nga wax sa xalaat na, mais comme li ko kenn waxee, soo ak waxee loo xam ne du dëgg ci programme de santé, maanaam nga ne vaccin yi, Sénégal dafa jënd ay vaccin yu baaxul indi ko fi, normalement loolu da nga attaquer état Sénégal. Et là, je pense qu'il y a un procureur qui est là, koo xam ne nii moom mooy veiller ci ça. Donc buñ la wooyee, bu la procureur wooyee, da war nga mën ni say preuve pour wane ne pourquoi nga wax ne vaccin yi Sénégal jënd wala yi ñu fi indi, vaccin yi baaxul, day loraate. Donc moi je pense que mën nga ne du ma ñàkku, waaye vaccin yi boo amul preuve ci li ngay wax, nga maandu te bàyyi ñi nga xam ne dal na seen xel, bëgg nañoo ñàkku, ñu ñàkku.
Donc voilà, donc daal loolu daal laa xam ne moom loolu nit ñi war nañ ca bàyyi xel.
Jërëjëf docteur Ousseynou Badiane. May fàttali ne yaay coordonnateur programme élargi de vaccination. May jaajëfal Pape Lay Dieye mu féete woon ci machine gi ak auditeurs yi, di leen jox dig daje talaata bi di ñëw ci seen émission Allo Docteur.
Pasti Valda raxul dara, dàkkande kese lañ ko defaree. Produit Valda yi mën ngeen ko am suñuy boutique Valda yi, wala ngeen woote ci numéro 77 219 98 45, wala ngeen dem ci www.boutiquevalda.com. Valdafrique moo leen doon may seen émission Allo Docteur.